Ibra Faati, nga xam ne ñoom seen xam-xam lañ yor, yéen a ngi dagg bopp yéefar yi. Yàlla xam na ko, suñu xol dafa sedd guy. Bu ma seetaanee vidéo yi damay kontaan, damay kontaan, di leen ñaanal Yàlla na suñ borom gën leen taxaw. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci xeex bi rek, Yàlla na suñ borom jàppale, defal la tawfiix ak taysiir. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom daal tasawuf ca kaw ca kanam, macha Allah. Lépp lu ngeen def programme, ñoo ngi seen ginnaaw. Man sama xol moo sedd rek, ma ne xaaral ma fexe ba dugg rek kii noonu. Waaye wax dëgg Yàlla, fi ngeen jaar, fi ngeen jàpp rek fala. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax te wàcc ci suuf nag tàppate, ndax moom yéen moom toujours mënatumaa déglu kenn ku dul yéen, yéen rek laay déglu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ibra Faati, yaa ngi fi?
Waaw, damay jàpp de, mais doxalal.
Non, ñëwal, non, ñëwal, non, ñëwal, bisimilah. Man kay ñëw laa bëggoon nga ñëwal ñu tuuti boo jàppandikoo, ñëwal.
Damaa ne ci liggéey bi nii te damay bañ gaa yi defal ma affaire. Bu amee ko def demande rek, defal naa la modérateur.
Waa naam.
Gaay.
Waa naam, kon aywa, kon macha Allah. Kon gars yi, sama sëriñ moom la mu jógee wax léegi am na solo lool, macha Allah. La mu développé loolu lu am solo la, mais dañuy taxaw si tarixa. Est-ce que daa yàgg si diine l'islam? Axa kañ? Est-ce que maanaam ku si mel ni comme naar yi dañoo am ay tarixa, ay junniy junniy tarixa, ñoo ñu ëppale tarixa foofu. Xam fii Sénégal dañuy compter suñu tarixa yi. Ñun boo nee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, loo siy teg da ngay xalaat xalaataat. Mais naar yi ay junniy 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 tarixa yi dul jeex lañ yor. Maanaam képp ku nekk naar rek yow sos nga sa tarixa. Ñoom ñëpp nag, te ñoom seeni tarixa moo gën a garaaw suñuy tarixa. Loolu il faut que ñu bari mun a am compréhension boobu. Maanaam tarixa yi duñ sax benn, maanaam niveau yi duñu benn. Ah, tey boo demee si ku mel ni comme maanaam waa ji sànq maa ngi laajte Belbaas. Belbaas bëggoon naa xam moom mooy kan. Mais léegi-léegi maa ngi laaj ku si mel ni comme Ibnu Xaraara téeréem, mais gisaguma ko. Mais dinaa gëstu ba jéem a xam page bi fan la nekk, parce que moom boo xoolee borom xam-xamu naar yëpp la tuxal si biir téeréem. Dinaa ko laaj moom lan moo tax saawaay gumboon. Donc loolu war nañ see def thème, mais thème boobu suñu côté lay doon, ñun ñoom Njaay ak yooyu. Waaw, war nañ si def thème laajte lan moo taxoon ku si mel ni Belbaas gumboon. Te ñoom li ngeen gis noonu, ndeysaan, Yàlla saa borom da leen mbugal. Boo gisee seen borom xam-xam yi, ah wallahi, jug daw rek ngay bëgg. Maanaam boo leen gisee li tax ñuy xas suñu sëriñ si, tey ñu jàpp maam borom Touba, suba ñu jàpp El Hadj Malick, suba ñu jàpp lële, parce que Yàlla saa borom moom ñoom lim leen jox moo baaxul. Maanaam Yàlla dafa xool ñi gën a bon. Ndeysaan, am na benn mag moo mës a dégg mu ne ah, Yàlla bu wàcceewee yonent benn dëkk rek, dafa fekk dëkk boobu dafa gën a bon jamono jooju. Mooy maanaam bu wàccee ab yonent tànn benn dëkk daal di ne fii laa bëgg mu wàcc, dafa fekk ne ñooñu dañoo bon seen bonu bopp. Moo tax maanaam Yàlla saa borom gis bonte bu toll noonu, moo tax mu yónni leen ab yonent si gàttal. Kon ñun tey mun nañ ne depuis suñuy maam ba léegi, ñun mun nañ ne lii si ëpp ñun, surtout ñun sénégalais yi, lii si ëpp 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 ëpp, ñun dañoo mës a nekk si diine l'islam. Maanaam suñuy maamaati maam ba ni may waxee yéen nii, dañoo mës a tënkoo li Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Kon donc tey bu ñu demee ba ay digg jamono gis ay nit yu nekk si internet bi, amuñu lenn lu ñuy def lu dul jam benn kuréel. Ban kuréel la ñuy jam? Mooy tasawuf. Ñoom ñooñu rek a leen ñor. Te ban tasawuf aussi? Maanaam pour wan leen dëgg ñoru leen, tasawuf bi nekk Sénégal, suñu kilifa yi nekk Sénégal kottu la ñuy visé, visé wu ñu ñeneen ñu dut ñooñu. Saa boo leen laajee matin, midi, soir, lan la ñuy wax? Cheikhul Tidiane nee na nangam, maam Borom Touba nee na nangam, El Hadj Malick moo bind téere nangam. Yooyu rek lañ lay wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa gi, noo leen def? Man de mburu laa bëgg, benn kilo. Man de ba ma àndee wax nga midi de, wax nga une heure de. Ay gars yi, na am ku jël. Man maa ngi lijjanti xuncu de, man damay lijjanti sama bopp, mburu laay lijjanti de. Fee mënu ma am benn wala yooyu ñu kii la. Ah.
Freedom, sa micro bi. Ok, donc man daanaka gars yi li ma ci li Freedom doon wax sax moom laay kii. Li nga doomu aadama nit ki su fekkee ne da nga am si loo nekk, lu ëpp importance moom muy def gëstu ba pare jiital sa xel si lépp. Te xam ne ñun ñii ñëpp am na ci des yoo xamante ñëpp dëppoo, mooy ce qu'on appelle des consensus yoo xamante dañ see dëppoo. Mais am na loo xamante ni ay interprétation la di si wute. Tey doo gisee ñoom duñ lay takfiir naan la yow da ngay bokkaale, da ngay bokkaale. Dëgg la, ñoom du ñu am seen liñ benn gis-gis yu am si tawxiid ci seen gis-gis ñoom, ñu am seen propre gis-gis. Donc yaakaar naa ne warut a mën a am problème si gis-gis.
Kon le plus important mooy yow nga jël ñu la doy nga nekk ca, te ñeneen ñi nekk ci loon doy nga nangul leen ci luñ nekk. C'est le plus important. Deuxièmement aussi, diabolisation nekkut nit ki su fekkee diine lay dund. Est-ce que yonent bi da ngaa mës a gis wala keneen mu ngi toog di jab yéeféer yi Màkka, nga gis ne ñi ne ñoo doon diaboliser, da leen xas? Déedéet. Doomu aadama, nit ki da ngay fexe ba nekk si loo xamante ni ki la gis moo la cay bëgg, ku la gis ñoo lay bëgg. Tey Sëñ Tuubaa mi nga naan moo war a tarixa, da ngay xool ne suñ bi contexte bi ñu doon dund, da nga koy xool. Ndax dooy xool dëkk bi demoon na benn instant, Sénégal moom amutoon, nekkutoon benn pays boo xamante ni c'est un pays souverain ñu naan la Sénégal. Déedéet, pays Sénégal amutoon. Ay buur a fi nekkoon ak tubaab yi, dëkk diine gi tas, nit ñi di werante. Xam nga ku doo amee xam-xam dem seeti nit, benn borom xam-xam, waxtaan ak moom, werante ak moom juste pour daaneel ko. Nga xam ne nit ñi jëfatuñ, gars yi dañ leen a boyal. Xam ne ku nekk amul tarix, amul dara. Bu mag ñi am na ci ñu sóobu woon. Sëriñ ci teg ay stratégie pour regrouper les personnes, teg leen ci yoon, muy tarixa. Donte am na yeneen di mu ñëwee teg leen ci yoon, sóobu leen say yoon. Sëñ bi ñëwee doon tarixa, ñëwul na leen kaay leen gëm ma, demul fenn di def programme de propagande naan kaay leen gëm ma. Déedéet, sëñ bi deful, musta def loolu, te kenn du ko mën, du ko mës a indi si histoire. Takkul rajo, demul si ay marché, dafa woote ci daaram ne ana ñu bëgg li ma bëgg. Ay mbooloo mu néew topp ko, mu mettoonu lool nag au début. Sëñ bi jël leen, yar leen, defar leen ba ku leen gis bëgg leen. Maam nit mooy gis kii bëgg ko, ne kii de di ci yar jikkoom neex na ma, naa dem ci ku ko yar. Mag ñi di ñëw, nit ñi di jébbalu. Nga xam ne ku mës a defar ba nga baax, dalay delloo sa dëkk, nga sam fa sa daar du jàngale ji defaraat. Moo tax murit gi yaatu. Ñoom Cheikh, soo jëlee ñoom El Hadj Malick Sy, ñoom tamit def naka su naka noonu, samp ay muxaddam ci dëkk yi, xam ne ñooñu tàmbali tasaare diine. Ku nekk ñu ne defaree ba nga baax, nga dem sa gox, samp sa daara. Nga xam ne c'est une approche bu mag ñi jëloon pour jàngal diine, te approche boobu dafa réussir ba tax ne diine yi ba ceddo bi dañ na Sénégal. Buur yi xam ne fépp foo dem léegi da nga ko fekk benn taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ak muxaddamu Baye wala muxaddam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, kii El Hadj Malick Sy. Nga xam ne si approche bu ñu jël la pour tas diine gi Sénégal gépp. Ñu doon dund si benn condition bu difficile. Tey doo ñëwee yoonu murit, mag ñi demoon bu benn instant ñenn ñi daawoon leen may soxna. Ndax lan? Ndax dañoo am yoon buñ sóobu woon, gars yi xamuñu ko. Nga xam ne approche bu ñu jëloon la pour yaatal diine gi. Léegi nous sommes arrivés en 2025 wala ay yenn at yi, ay xale yu ndaw juddu, xel mi da ngay xam ne ñii duñu waxee, da ngay xam ne ñun gàttuñu xel, duñ xalaat. Tout leur objectif mooy di critiquer ko xam ne def na dundam, ñëpp seedal nañ ko jamono gi ñu dundee si ab jullit la faatu, te ñëpp seedal nañ ko ne ko si lu baax lañ ko xamee. Yow nga juddu barki dem moo njaay, amagoo sax 25 ans wala 30 ans, sa àdduna dara jagagul, amagoo kër goo dëkk, dara amagoo ko. Islam gi seen waa, say propre waa kër, tu ne parviens même pas à les convaincre si li nga nekk. Yow nga taxaw du weddi benn xaalim boo xamante ni waxuma la dara sax, mais linguistiquement yow mënoo ko dab linguistiquement si wàllu arab, domaine bi muy waxee, yow sax xam-xam eggu fa nga mën ka weddi. Nit ki dafa yem fu ñu yem. C'est comme benn élève bu ñëw tey ma dina wax tey, dama je me dis que ne c'est comme si benn élève bi ñëw, ñu naan ko le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Kee dem jot des niveau universitaire, ñu koy jàngal soleil bi day daa fixe, ñun ñoo nekk ci luy bouger, rotation yi, du ko expliquer loolu. Yow nga ñëw du ko weddi. Pourquoi? Parce que dañ lay wax yow fu sa niveau yem. Sëñ ah si Ahmadou Bamba, ñoom seen niveau fu ñu yem, yow seen niveau tollu gu fa, dimension yi ñu waxee tollu gu fa. Waxuma sax ñoom fu ñu waxee, mais koo rootee si ñoom, nga xam ne genre ñu Ibra Faati si ñoom la ñuy rootee wala ñuy rootee bokk si ñoom la, duñ waxee da nga xam ne ñii borom xam-xam la. Soo doon nga xam ne kon ñooñu fi ñu rootee moo fort. Te doo gisee taalibe Tijaani wala keneen di wax, parce que fu ñuy rootee la dañuy denc ci ay xaalim, ay borom xam-xam yoo xamante ni ay mufassinoon yoo xamante ni ay boromi xam-xam lan, nekkul ay niveau doctorat yooyu noonu. Déedéet, dépassé na niveau yi ngay wax noonu. Foofu la ñuy rootee. Moo tax su ñuy wax yow da lay dépassé. Non, mënu ma jël Freedom, mënu ma xaa jël parce que nekkuma kii quoi, nekkuma modérateur de, nekkuma modérateur de. Xale Rahman, su fekkee yaa may dégg, mën nga xaa jël de. Xalil Rahman, su fekkee yaa may dégg, mën nga jël kii wala maam ma xool kan moo fi nekk. Axiru zaman wàcc na. Su fekkee fi am na ku fi nekk modérateur, mën na jël Freedom de, man nekkuma modérateur quoi. D'accord, léegi nga xam ne ñooñu dafa am benn condition yu doon dund, am lu fi imposé woon, Diine gi di tasaaroo, kenn jëfantu, ñoom ñu teg benn stratégie yar. Mais nga xool loolu naka la réussir Sénégal mu réussir. Yow nga judd, sa àdduna dara baaxagul, nga war a defaraat sa àdduna, war a jaamu ji Yàlla, war a tuub say bàkkaar. Te foo fi gis muy maanaam képp si am na bàkkaar yoo xamante ni ëllëg Yàlla su la si toppee dugal safara. Nit ñi man na jëpp si yam nag, ku si Yàlla topp def nga loo xamante ni sa diggante sa borom, Yàlla su la si toppee rek dugal safara. Loolu ayib yooyu, sa ayibu bopp yow war laa doy sëkk nga war a toog si néeg di tuub di jaamu Yàlla. Amoo la def mooy naa sikkal Sëñ Tuubaa koo xamante ni moom dund na ba dem, nee na mosuma def luy rusloo sama taalibe, yaa nga xëy sikkal. Ak plus forte raison nga jël koo xamante ni amaana dëppawut li muy wax wala li muy jëf, dëppoowut ak njàngalum Seex Ahmadu Bamba, nga jël si atte toute une communauté. Suñu ñëwee nga naan non, xam nga tarixe bokku ci diine, mais di nga yéen da ngeen am benn problème d'interprétation des textes, comme li ko kii di waxee, maanaam yéen da ngeen di yem ci firi kaw bi, maanaam des interprétations littéraires. Li ngeen def mooy da ngeen di ñëw fekk benn bayit, nu mu ko waxee noonu, noonu ngeen ko firee. Kon tey su ma ñëwoon ne man Diomaye moo tee loxoom ci Sénégal, maa sa micro waay, moo tee loxoom ci Sénégal, man lu ma siy déggee mooy Diomaye dafa yor loxo bu mën a téye Sénégal yëpp. Pourquoi? Parce que dafa yem si firim kaw mi, alors que ne am na benn entendement bu ma si dégg. Loolu yóbbu na leen si, waxuma ne sax si xasida Cheikh Ahmadou Bamba, mais yóbbu na leen si ba ngeen wutal Yàlla ay cër, lu wutal Yàlla dafa am loxo, di wutal Yàlla ay tànk, di ko wutal bërëb. Yàlla ñu si Yàlla musal. Pourquoi? Parce que da ngeen a gàttul xel, seen xel mi ngeen dul xalaatee, te xel Yàlla da ko jox pour ngeen koy xalaat. Jëlaat ay doomu aadama mais maas sa micro waay, maas maas.
Waaw, maa ngi
Sa micro.
Maa ngi jégalu de.
Waaye amul solo, d'accord. Jëlaat ay nit, tàggat leen, des personnes programmées, des personnes yoo xamante ni c'est des personnes irréfléchies, duñ xalaat, doon ay robot, topp am nit. Nit ki réfléchiral tuuti ci li may dugal nii lan la. Nit ki man du ma tëb nga may woo si lenn te xaw ma li nga may dugal lan la. Man en fait, man je peux pas comprendre ça. Man gëm naa, man yëpp, man ñaan naa Yàlla dugal ma àjjana, bëgg naa la bu baax, mais tamit doo ñëw rek woo ma si benn affaire te xaw ma lan la, de quoi il s'agit, qui êtes-vous? Yéen ñii di wax ñan la? Ñii di woote woo lii, di ma woo ci lii lan la? Li tax ñii di woote woo lii, ñii di woote woo lii, pourquoi mu am deux dualité? Ñan la? Kan moo nekk si dëgg ak kan moo nekk si dëgg? Nga def su ko nappee jàng gëstu, te gëstu su koy def da ngay gëstu si ñaari fànn yëpp, kan moo nekk si dëgg ak kan moo nekk si dëgg. Soo demee ba xam ne yow lënt nga si, xamoo si ki nekk si dëgg, nga jël benn approche, mooy moo xoolee consensus li ñu d'accord, mooy ni ñu jaamoo Yàlla, ma nekk ca te maanu si nit ñi, waaye tor sa làmmiñ daas ko ba ñëw di wax lu la leerul. Doo ñëwee sosal Sëñ Tuubaa naan am na tant de femmes, te li ngay wax dara leerul la si. Suñ la waxoon li ma si ñeent mënoo ko lim. Du am na ñoo xamante ñoo ngi ko gëm di si bañ Sëñ Tuubaa. Soo la waxoon ne waatal si Yàlla ak tey nga faatu tey ne li nga wax ni nag dëgg la, duñ ci waat. Te jullit si demee bay wax loo xamante ni amul lu ko si leer, mu noppi moo gën ci moom. Pourquoi ñun ñu nekk ci dëkk bi, werante bi am ci diine gi yi si nawle dañuy xool, dañu mën ne da ngay duus. Pourquoi? Parce que yow yaay ñëw am loo bëgg a imposer, am sa idéologie ne force ni dañ ciy tënku. Mais dimbali leen à la fin te ngeen yam dem gëstu ji. Yéen ay majaliciens la, maa ngi dégg ko rek Cheikh Baye naan majaliciens ñoom si téere yi rek lañuy yem. Moo tax ay majaliciens yéen seen niveau si téere ngeen yem. Mooy ma ne nit ñi jàng nasaraan rek xam ne dañ naan la Victor Hugo nee na, Shakespeare nee na, keneen nee na. Waaw, ñun foofu lañu yem. Doo wax ñu ne la boroom xam-xam nee na, waaye nag si toll foofu, toll niveau bu tax nga war def benn critique, tollugul fa. Yéen tolloo leen niveau bu tax ngeen def ci critique, te yéen xam ngeen ne amoo leen niveau pour critique, xam ngeen ko bu baax, ndax nit ko xamul farataam wala xamul benn masala diine, kooku tollu ci niveau pour def critique. Lu mu toll mooy topp xool lu ko doy mu nekk ca te maandu. Loolu lañ la def loo, parce que yow amoo niveau pour critique. Et pourquoi vous critiquez les gens? Ñuy sos fii, Mouhamed, su fekkee da ngaa bëgg a yéeg, mën nga yéeg fii. Ñuy sos amu fi. Sos bi yéen a ko fi def. Sos mooy fekk ngeen fa ay nit, am ngeen idéologie bu leen indi, bëgg ngeen gëm lu nit ñi idéologie, kenn bañu leen lool, mais def leen ko ci xam-xam ak tey ak yar ak teggin. Ku leen ciy topp, topp leen ci. Ñu leen ci topp, ngeen nangul leen gëmuñ ci idéologie, nga bàyyi leen ñu gëm, jàmm nañ ñooy. Mais ñëw pour diaboliser ne naa xas ñee ba ñee bon pour mën leen xëcc samay mbooloo, loolu la kenn xamul lu mu doon. Sëñ bi xëccoowul mbooloo, loolu dañ koy leer. Su fekkee da ngeen jàpp ne Sëñ Tuubaa ay mbooloo lay xëcc wala ñoom Ibra Faati bi dañuy xaw ñëw pour propagande, déedéet. Si Ibra Faati bi, gars yi kenn ñëw fi di propagande pour ngay ñëw, dañuy ñëw juste pour teggi tuuma. Mais su doon toll loolu.
Soo leen di wax si xam-xam pour woo def propagande pour gars yi ñëw si yéen, doo fi gis kenn. Mais tuuma yi ngeen ñuy teg moo tax gars yi ñëw di teggi tuuma yooyu, ndax dañ jël ay tuuma da ko teg si kaw ay gor yoo xam ne ñoo gën seen ndey, gën seen baay. Pendant que vous parlez, demal ci seen maam yi doon dund si jamono Sëriñ Tuubaa, ñoom lan lañ apporté si diine? Dem leen gëstu leen maam yi doon gëstu si jamono dund au même époque ak Sëriñ Tuubaa, bokk dund même époque. Naar yi nekkoon fii, bon, tubaab bi nekkoon fii di xeex islam, ñooñu pendant ce temps lan lañ jéem, lan lañ liggéeyal islam? Soo leen ko xamee seen maam yi lan la liggéeyal islam, su boobaa su fekkee liggéey na plus que lu Seex Ahmadu Bamba liggéey, wala liggéey na plus que lu El Hadj Malick Sy liggéey, wala lu keneen ak keneen liggéey, après dans ce cas vous pouvez venir dire, parler, critiquer. Mais seen, qu'est-ce qu'ils ont foutu? Absolument rien. Ñenn seen kenn xamu leen si doon TikTok, yow kii wax sax xamuñu leen. Pourquoi vous pouvez vous nous tympanisez, vous nous prenez comme des cons, bon, des personnes irréfléchies? Non, ñun yor na suñu xel di xalaat, duñ dof. Ku leen nanga topp ci seen dof yooyu noonu, amul benn problème. Anyway, mën na leen topp ci seen yëf dof yooyu, mais non, diine ñun waxuñu affaire maam la, ñun toppuñu Cheikh Bamba, xëyun topp, xëyun lekk. Mohamed, da nga bëgg da nga yéeg, ñu xëyun ne Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa la ci topp ko. Déedéet, ñun yoonu Sëriñ Tuubaa gi sax.
May bàyyi ba nga wax ba noppi, parce que may wax ngay wax boobaa day indi ay perturbation. Bon, en fait.
Waxal li nga bëgg a wax.
Yaa ngi wax déjà, maa ngi profité di nuyu ñu fi nekk ñëpp.
Eh gars yi, Mohamed.
Moom.
Mohamed, yow yaa ngi door a yéeg, mënoo ñëw rek dagg parole am, bëgg jël kii bi, xaaral mu daaneel.
Non, may ko moom ma nga xam ne bàyyi ko rek.
Non, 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 par respect, non, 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 gars yi, gis ngeen lii ngeen di def moo amul sens.
Non, attends.
Mohamed, xaaral ba mu pare.
D'accord. D'accord.
Defal ndànk, defal ndànk.
D'accord, léegi Mohamed,
defal ndànk rek, defal ndànk, defal ndànk, balaa nga naan bul xaar nit ki ñëw rek nga ñëw dagg ko def noonu, demeewul noonu.
Waaw, léegi Mohamed, bàyyi ma daaneel.
Bon, Donc
Mohamed, bàyyi ma daaneel léegi nga wax. léegi bàyyi ma daaneel après nga wax. Léegi lu leneen, bàyyi ma daaneel après nga wax léegi.
Léegi Mohamed, da ngay tëj sa
Yaa ngi naan diine di yëfu maam, ñun xëyun lekk Sëriñ Tuubaa ñu topp ko. Déedéet, dama laa ñëw ne Sëriñ Tuubaa bi ñu woote ne dafa ne ku bëgg loo xam ne bëgg nga li ma bëgg, ñëw ñu dem. Koo xamante ñàng kese moo la topp, moo la indi woon nag, ma nga dem wut feneen ku nga ko defee. Loolu bu nga ko waxee, mbooloo mu tuuti ñoo ko topp. Te Sëriñ Tuubaa mosut a dem ci marché wala kenn ne kaa leen bu déedéet, nit ñaay gis ñu mu yar ak jukkoom doy leen, ñu ñëw jébal si moom, ñu ko ñun kat dañoo bëgg nga xamal ñu Yàlla, eggale ñu sa Yàlla, mu teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim, mu yoonu alxuraan ak sunna, mu bind ko mu leen nàññi. Loolu amul problème pour léegi. Ay nit fii ñu ko topp Sëriñ Tuubaa fii ñëpp, moomoo wala kenn kenn takk ko rajo ñëw naan la kii du ñëw màgg xàmme gis njaboot Sëriñ Tuubaa mu doy la ñu nekk ca. Kon defuñ propagande kenn. Ku xëyoon moomoo du xëyoon takk bagaasam génn ci tamit, kenn du ko wax na ko lu tax nga génn ci, kenn du ko dóor, du ko rey. Kon nga xam ne defuñ propagande, ñun toppuñ maam. Ci noonu loolu am nañu topp nekk Mbàkke, ci ñi sant Mbàkke ak i Faal ak i Loo, te kenn topp leen. Nga xam ne kon ñun toppuñ sant. Li ñu topp mooy dañoo xuppi suñu bët xool fu Sëriñ Tuubaa tegoon tànk muy alxuraan ak sunna, ku fa teg sa tànk ñun nangu nañ la topp, parce que ñun dañu xam ne doo ñu réeral. Ku fa tegu sa tànk nekk si yeneen mbir ñu bàyyi la. Nga xam ne kon ñun nekkul ay dof lañ lekk topp xëy lekk yoon suñu dàll naan dañuy topp ni déedéet. Loolu il faut ñu def ko seen bopp bi, ñun topp ñu maam, topp ñu dara. Soo bëggee wax mën nga wax, dégg nga.
Ok, bon, en résumé, xam naa du ma mën a ñëw ci li nga wax lépp, mais ci l'essentiel kese laay wax, te profité encore de nuyu ñëpp ñi nga xam te ne ñoom mooy déglu. Bon, en premier lieu, bépp kilifa diine, comme ni ko sénégalais di waxee, kilifa diine bu nekk Sénégal ñu koy tudd, bu dee cër ñun jox nañ jox, man bopp personnellement jox naa leen ko, bu dee respect jox naa leen ko, te jamais du plus grand jamais ma fiy toog ci kenn ci ñoom di la xas wala ma lay wax lu ñaaw. Xalaatuma ko bokk sama xel, xalaatuma ko. Mais nag diine buñ ci wax, dañuy indi li Yàlla wax, xool naka lañu ko yonente bi jàngalee ci dégginu saxaaba yi. Loolu la ñuy mun def pour topp ko, parce que loolu la ñu Yàlla sant. Ba tax na képp koo xam te ni da ngay wax ci diine rek, du yow say wax la ñuy topp, mais waxi Yàlla ak waxi yonent bi.
Parce que
Moo xam ne mën naa laa laaj foofu rek nga continuer.
Dagguma la sànq, n'est-ce pas? Dagguma la, du dama la bàyyi ba nga daaneel.
Non, dama lay poser question, da nga koy yóbbaale rek, da nga yóbbaale question bi rek, tontuwaale ko.
Mën naa laa mën Naa laa poser question yu bëri te pourtant posé wu ma la question, dama la bàyyi parce que
Waaw, jërëjëf. Kon man nga waaw, léegi soo waxee pare bu wàcc, dégg nga, mën nga toog ma poser la question tuuti. Nga leeralal ma ko ah.
Waaw, su may wax damay noté parce que ba ma doon wax maa ngi doon noté.
Waaw, incha Allah. Non, maa ngi jàpp, incha Allah rabbi.
Ok, bon, parce que tudd nga fi sànq ba ngay wax, tudd nga ay Jibril.
Sama gars yi, Lu xew? Da ngeen a am gan wala?
Mohamed, nga baal ma, xam nga da nga ñëw fekk ñu suñu panel. Gis nga dañoo wàcc ak yow, Ego ak yow.
Mass Mass Mass.
Kon nag
Mais je peux pas parler avec tout le monde, Kenn laa mën a waxal ngeen déglu.
Dañoo am gan de. Xaar leen, xaar leen.
Mais mënuma wax ak kii, wax ak kii, wax ak kii, wax
Léegi bàyyi leen ko mu wax. Freedom, Freedom, bàyyi leen ko mu wax. Freedom, bàyyi leen ko mu wax.
Ibra Faty ñëw na.
Freedom, bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu wax.
Waaw, lu xew?
Ibra Faty ñëw na, day laajte est-ce que dañoo am ab gan.
Wax ak inconnu Non, inconnu moo ngi wax ak Inconnu près.
Dañoo am ab gan kay mu ngi noonu Mohamed.
Non, attends, attends.
Léegi la jël kàddu. Bismillah.
Freedom, bàyyi ko mu wax. Freedom, bàyyi ko mu wax. Freedom, bàyyi ko mu wax.
May leen ko temps, may leen ko temps ba xam.
Pour man inconnu si wax da ngeen ko yéen ñëpp da ngeen war a dégg, da ngeen war a toog seetaan ma man
Léegi
De may leen ko trois minutes, may leen ko.
ak inconnu
Dama
Léegi Freedom
parce que moom rek.
doon laajte si rek man.
Xale la jàppe ko trois minutes.
laa ko dama dama jàppoon.
Mais mënu
Jàppe ko 3 minutes, dégg nga, jàppe ko 3 minutes, incha Allah.
Waaw, bu leen ko dagg sax moom, may leen ko mu wax ba daaneel bu dee.
Dama ne mënuma wax ak inconnu, wax ak Freedom, wax ak le reste. Kenn laa mën a waxal su ma waxee mu tontu ma.
Waaw, man ngay waxal incha Allah, man ngay waxal. Man ngay waxal, incha Allah. Waaw, man waaw, continuer.
Ou bien inconnu noppi keneen ma wax ak keneen moo gën.
Continuer trois minutes incha Allah, cinquante et un Incha Allah, léegi mën nga continuer wax, incha Allah.
Waaw, parce que yaakaar naa inconnu si wax moo ngi wax ak ci turu ñi fi nekk ñëpp lay waxee quoi. Man su may wax may wax ci turu
Mën nga eggali rek, incha Allah, mën nga eggali rek, loolu amul solo quoi.
Ok, c'est bon. Parce que gars yi mënuñu dégg rek moo am solo. Ok, ma ñëwaat ci fi nga doon wax sànq que mag ñi dañ leen di xas, dañ leen di wax lu ñaaw et tout. Boog personnellement man boog laay waxal, man sama jëm, man du mag bu ma mës a xas, yaa ngi dégg, du mag bu ma mës a saaga, du mag boo xam te ni mës naa la wax lu ñaaw. C'est pas ça, du man boog man foofu laay waxee quoi. Mais bu ñu ñëwee ci diine, ci diine la ñuy wax. Diine Yàlla neewul ni topp leen mag sàngam. Yàlla musul wax topp leen mag diw, musu ko wax. Au contraire, dafa yónni ab yonentam, toppaloo ñu ko. Yonent bi jàngal ñu diine, jàngal ñu naka la ñuy jaamoo Yàlla, wax ñu lan mooy li nga xam te ni mooy priorité ci diine gi. Yaa ngi dégg, ci diggnu saxaaba yi ñu topp ko ba tollu fii. Maintenant ab mag bu ñëw wax sos loo xam te ni ci diine, loo xam te ni yow moom ci ni muy jaamoo Yàlla wala ci ni mu koy defee, yaa ngi ciy gis ay yëf yoo xam te ni da ngay wër bay bëgg a dee ci jàngale yonent bi, doo ko ci gis, doo gis sax ñoom ñu koy jëfee, mais moom moo ngi koy jëfee, gëm ko. Est-ce que dégg, parfois sax dañ si gis yoo xam day contradictoire complètement ak li nga xam te ni loolu yonent bi jàngale. Léegi lu mel noonu boo ko bëggee dugal ci diine ba pare ne ci la bokk, ba pare di ko défendre, gëm ni nag loolu sunna la, problème dafay am. Wala nga gis ñoo xam te ni dañ naan la man sax du ma julli, du ma woor, mu maanaam mu màbb ay ponk diine ba pare jàpp ni moom ci diine gi la bokk, ba pare jàpp ni sax yow mi nga xam te ni yaa fonk, maanaam yaa nekk ci ponk yooyu noonu, gëm ko, yow dalay jàppee ni moom moo la gën moom quoi, parce que moom àgg na benn niveau bi. Est-ce que dégg ñi ci gisaat ci yéen?
Mën naa la poser question nag.
Non, bàyyi ma daaneel. Non, attends, bàyyi ma pare
Waaw, daane la fi, daane la fi, daane la fi, dégg nga.
Waaw, bàyyi ma daaneel rek.
Waaw.
Eh non, bàyyi leen ko mu wax.
Gars yi.
Waaw, bàyyi ma wax ba pare.
Bàyyi leen ko waay. Bàyyi leen ko.
Moom may ko moom wax xaaral.
Ñi ciy déggaat waaw, may ma egg rek.
Léegi mais wax ji dañ koy tënk fenn.
Su ma eggee man mën naa toog ngeen déglu leen lépp li ngeen wax yëpp.
Waaye bu Léegi waaw, léegi da ngay yem ci benn point ndax yow tudd nga fi.
Yaa ngi dégg aussi aussi ci diine ci diine t'as pas besoin, amul fenn fu ñu waxee ni pour que nga mën a wax ci diine faaw nga jàng Alxuraan ba mu jeex tàkk. Amul. Nekkul ni def il faut que ma peg xam-xam yépp soog a wax ci diine, demeewul noonu en fait.
Non non.
Gis nga nit waa déglu rek, déglu rek.
Ma D'accord.
Boo gisee nit kuy def dara ci diine loo xam te ne yow gisuloo ko, dañ naan la sawaay yow mi def lii ci diine, li ngay def far nga ko teg léegi.
D'accord.
Bu dee ki ngay waxal bàyyi ma wax ba pare.
Léegi Mohamed non Takbir Mohamed, noppil. Te tëjee sa micro nga daana da nga wax ba yow sa bopp.
Waaw, bàyyi ma wax ba pare. Waaw, non, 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 xam nga xam nga xam nga li ma bëgg wax lépp waxuma ko nga dégg.
Da nga da nga wax ba tëj sa bopp, diglu ma rek. Non, da ngay da ngay def Non Mohamed, da ngaa wax ba tëj sa bopp te foofu dañ ciy teg.
Ni ko nii bu ko bu ko yàkkamti waay.
Ah non,
Waaw, mais
Bu ko
bàyyi ko mu daane kon.
mais attends, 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 bu
Inconnu
Ah ko daane daane
fekkee bu fekkee waxoo ma wax.
inconnu.
daane Mais da ngay daane Mohamed. Mohamed da ngay daane leen, da ngay daane leen, mënul wax tàllal nii rek, da ngay daane.
Non, attends, attends, dama force Pourtant li nga Li nga wax lépp woon waxuma ko.
Ah wax non non boobu kenn nekk foon si live bi, boobu kenn nekk foon, maa doon wax rek di taralali.
Mais bu fekkee non saa bu fekkee nag bu fekkee nag mënoo maa déglu ba ma daaneel, ma dem sama yoon vraiment.
Waaw, mais demal, bismillah. Demal, demal.
Ok, c'est bon. Xam nga xool fi ñuy wàccee, c'est bon.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar gars yi.
Léegi Non Momo.
Écoute, même tuuti rek.
Na kenn leeral ci wax jooju lëntal li ñu def foofu noonu, wala ma dem wala ma mu yéeg, wala Mouhamed nga yéeg ci da ñeme nga yéeg continuer li ngay wax, après ñu poser la question, parce que nag mënoo wax sax ba pare dem de. Su fekkee defal demande gars yi yéegal may la nga wax.
Déet, moom bi muy yéeg bi muy yéeg dafa defoon demande wala yéen koy ñoddi ba muy naan damay dem.
Man ko xamu ko fa yéegal, damaa jékki-jékki rek, damaa jékki-jékki gis ko si kaw kay, xamu ko fa yéegal. Léegi nag yéeg.
Mais da nga bëgg a waxtaan ci xam-xam kay, da ngay ñëw ñu déglu la, mais da nga yem ci benn point.
Demande ñu yéegal ko de.
Yow nga fi mag ñi li ñuy
Dafa demande ñu yéegal la, Mouhamed dafa demande dafa demande ñu yéegal la.
Non, c'est que Ibra Faty Non, Ibra Faty
wax ci ay Baay Faal xaw ma ay ñu dul julli.
Mais Ibra Faty, Ibra Faty, Ibra Faty.
Non, problème dafa am. Maanaam ñàkk a jàng moo si feeñ, ñàkk a jàng moo si feeñ.
Waaw. Non xam bi mu waxee rek laa xam ne jàng
Maanaam dañoo dugal si boppam comme quoi ni que voilà, mag ñi mag ñi ngay topp, Yàlla waxu ko fenn, loolu moo feeñ si moom.
bi mu waxee. Non, am na loo xam ne ku ko jàng du ko.
Léegi ma laaj la Ibra Faty. Ibra Faty, ma laaj la, dafa wax ba yow boppam, xam nga waxkat dina wax ba yow, nee na diine soxla ngay xam-xam bu bëri pour wax si diine. Li Ibra Faty dafa nee na nit si defee ci diine ak nga droit weddi ko. Mais Ibra Faty, ma laaj benn affaire: nit du xamul ba xam lii baax na wala bon na, naka la koy xam, naka la koy dàq weddee ba koy saxal wala ko weddi? Yow loo xamul loo koy weddi?
Ade moom dafa weddi alxuraan.
Yow kon yow ma ñëw.
Alxuraan moo ne bul wax ci loo amut xam-xam, wala taxfu ma laysa laka bi ilmun, mu leer naññ. Yàlla waxaat ne ñi xam ak ñi xam yemuñ, hal yastawi lazina yaxlamuuna wa lazina laa yaxlamuuna.
Leer.
Est-ce que ñi xam ak ñi xamut yam? Loolu la ñuy wax une question rhétorique. Ki nga xam ne da koy laaj, laaju ko pour bëgg a xam, dafa laaj pour jàngal leen.
Léegi ma laaj la xarit wax ma benn question pour leeral.
Mu ñëw ne jërul ngay xam nga lii ñoom dañ ko def seen bopp yi te jërul ngay am xam-xam pour wax. Kon kay jërul ngay am xam-xam pour weddi dara, da ngay ñëw weddi rek sans preuve, sans rien. Mais non, c'est parce que t'es pas d'accord da ngay weddi. Musiba la.
Yéen gars yi, maa ngi jégalu jël parole bi de, am na ñu ma fi fekkoon, mais dama leen bëgg a fàttali dara. Yéen ndekete yéen a may bës waa jooju noonu de, Abdou xawma, parce que moom mi ngi live nii, mais 182 personnes ñoo nekk ci live te yàgg na ci live bi. C'est pas léegi la ko taal, taal na ko bu yàgg, mais boobu ba léegi amul kenn ku nekk ci live am. Donc est-ce que doo leen ah
Mbaadu.
Abdou Abdou seen waa jooju Abdou.
Kookal la.
Abdou bu démb bi rek.
Waaye yow Abdou 100 bari na di, yow Abdou 100 bari na sab Abdou ay 50 80 yooyu la daan am, 100 bari na de. Sofianke yi ñoo fa nekkoon démb, Ibra Faati moo taxoon ñëpp ñëw fa. Maanaam Sofianke yi fa nekkoon démb moo tax ñëpp ñëw fa. Kooku Non, kooku bu guddi jotee ay jigéen
Kii di El Hadj yow.
Gars yi ñoo lay partagé live bi.
lay yéegal di wax ay wax yu bon yooyu noonu. Kooku loolu la nekkee si TikTok bi. Kooku amul xam-xam de.
Gars yi ñoo lay partagé live bi ne la kaay am na imam ma nga fa wala baylo ma nga fa wala nangam, mais ñooñu vraiment jëru ko daal.
Mais
Xanaa mu nekk loo xam ne nii daal yaa ma gën a xam.
Mais nag Mais nag Ibra Faty, imam dafa am benn rôle bu muy gérer, mais xaw ma rôle bi si yow la ko jëmale.
Mais Ibra Faty.
Cela veut dire que yow booy wax du la bàyyi fenn fooy waxee. Moom loolu seetlu naa ko.
Day na waar de.
Moom moom mooy élément perturbateur bi moom.
Day na waar.
Ba Firiton tëjal micro Maam As ba, xam naa li muy wax moo ñu génte. Maam As
Mais gars yi, nuyu naa leen, inconnu Momo, Maam As Axiru et même gars yi ma fi fekk woon.
Waa El Hadj, foo jaaroon?
Waaye
El Hadj daa réer ke El Hadj moom laa ko laaj.
Yow El Hadj, foo jaaroon gayen?
Waxaa bi si ñoo ma kidnappé mais gars yi
Man ami gisuma benn temps.
Mais Ibra Faty.
El Hadj sax Ismaïla Diallo.
Mais Ibra Faty.
Longue histoire.
Waaw.
Ak kii ak kii borom sikkin bu xonk ba nu tudd, borom sikkin bu xonk boobu
El Hadj Sall.
Salaam salaam Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar.
noonu te mu tuddoon ko xam.
Waaw El Hadj, yow ça fait plus de 2 semaines wala trois maa ngi nekk di la laaj rek par un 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 un, mais alhamdulilah.
Dëgg la, maa ngi fi, alhamdulilah.
Yeah. Ba bu nekkee yaa ngi si jàmm rek.
Te pare dafa dem désactiver compte bi de. Dafa dem désactiver compte bi ba ñëw activer waat ko.
Waaw. Man kay compte bi gisatuma ko sax sama biir compte, mais sant Yàlla.
Ah
Au juste gars yi dama am lu ma bëggoon Dama am lu ma bëggoon leeral parce que démb ni affaire yi demee, mais nag wax gi Ibra Fati, bismillah, parce que man yow laa bëggoon jot, parce que démb affaire yi ba muy am, maag tons ñoo ko waxoon ak imam.
Man kay bàyyi na El Hadj ba xon yi jàppuñ.
Fekk boobu moom mu daw, man ma yéeg wax ak moom, ma ne ko affaire yi bërki démb, du woon démb sax, bërki démb la waroon am, mais ñu waxtaan, man laaj gaay yi ne tey Dafa am ñoo xam dañoo jàpp si nga ne yow da nga am examen sax. Ñu ne waaw si suba si. Démb, à ma surprise, avant que moom muy commencé, ba mu commencé, ñu def ma signe na ma moom tàmbali la, mais dafa commencé jeng. Ma ne leen si comment? Ñu ne ma dafa nekk di laajte, Yàlla ma Yàlla jégal sax, maanaam soxna sëriñ si yu bëri yu néeg nii ndaga gars yi ñëw yéegal te leeral. Ma ne leen xaar leen, ma yéeg dem. Ba ma demee, ma demandé, mu daal di may jël. Mu ne ma waa Momo, waa tey affaire yi dafa changé de. Maa ko lu mu changé? Lañ waxante woon moom lañ jàpp wala qu'est-ce qu'il y a? Mu ne ma non, tey entrée bi balaa kenn di yéeg il faut 10 000 francs. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko non, ñun t'inquiète, affaire xaalis moom du suñu problème, suñu àdduna duñ dem di neexal kenn wala quoi que ce soit. Mais dama ne débat biñ ne woon, ki nga xam ne mooy ñëw pour tàkkale gars yi mooy ko nga xam ne am na xam-xam. Mu ne ma non, loolu moom t'inquiète, nii ak nii. Ma ne ko nag ñoom, man maa demandé de, man je le parle haut et fort, man maa ne ko bu Baylo ñëwul, Alpha ñëwul, wala Imam Khalil Lo, ñoom demuñu si moom ñaan ko, wala Omar Sall, ñun Ibra Faati sax du yéeg, keneen ak keneen sax du yéeg. Mu ne ma d'accord. Mu ne ma kan mooy Alpha? Alpha, ma ne ko Alpha daanaka moom ñoom si daaw bi, ñoom fu mu nekk, ñoom ñi nekk ci biir internet mooy seen kilifa ni ñu ko mën a waxee, à part ay Omar Sall, ay Khalil Lo. Mu ne ma ah d'accord, kon moom noté na. Mais démb ba ma ñëwee dugg si live Freedom, taxaw naa ba def déclaration ne gars bi comme dafay def affaire u sanguinaire, ay affaire u imbécile, bu kenn dem si biir live am, parce que ay affaire u 10 000 francs lay nekk di laaj wala affaire. Man je préfère, te wallahi ay nit seere nañ ma, je préfère gars yi kenn taal seen live, ñun ñu ñëw bégalee ko suñuy 10 000 francs ak leneen ak leneen lu ñu am, moo ma gënal fuuf dem si un idiot boo xam ne xamul dara si àddunaam, ma naan dama koy jox sax benn 1 franc wala déet. Si lañ toogee du waxtaan ñun si live bi, ba ma daanalee sama kàddu laa dégg ñu ne non, moom ñëw na. Ma ne kan ñëw na? Boobu sax Freedom moo ñëw, moo ko wax. Freedom moo ne kii taal na live am, mais Alpha ñëw na. Freedom mën na ma seere. Ma ne ko Freedom, xaaral ma daw ñëwaat parce que il faut ma am lu ma éclairer. Mu ne ma non, jarul sax ngay dem parce que boo demee du la jël. Ma ne non, parce que affaire comme maa ko tëggoon, il faut ma dem leeral, parce que man ba may ñëw dama bëggoon Ibra Faati, man wallahi azim, man yaa taxoon man ma toog fa, parce que la amoon bërki démb ak bërkaat démb, man dama naan man si je marche avec une personne, du ma nangu qui que ce soit di la humilier wala quoi que ce soit. Parce que man démb ba ma duggee si live, imam laa dem xaar, mais li Yàlla di def, man sama liggéey dafa métti, 4 heures du matin laay jóg. Nekk nii maa ngi nii sama fi may liggéey def, mais mënu ma woon tenir si live bi laa nekkoon di nelaw. Ñi ma woo na ma yow yéegal nañ la, mais waxoo, xaw ma lu muy wax. Ma jékki-jékki si yàgg xool laal sama téléphone, gis na maa ngi sama bopp si kaw. Moo tax yaa ngi dégg ba may wax nga naan ma moomoon no garaawul rek, ñun dinañ tenir lépp. Fekk boobu kanam wax la mu wax moo ma metti. Yow yaa ngi bëgg a daj seen sëriñ, te mu waa ji li ma ko waxoon dafa leer. Nee naa ko ñun waxuñu si suñ sëriñ, teguñu du dara loo xam dañ koy teg pour leeral suñu sëriñ wala neen, ñoom nañ teg pour ñu leeral seeni sëriñ. Débat bi loolu la. Mu ne ma non, effectivement ñoom seeni sëriñ lañu war a teg. Toos moom wax lii, ma wax ko lii. Kon su ma demee ba ci biir ma gis nga dugg, ma def ko demande mu bañ ma jël, ma naan ko lu tax ngay wax lii Ibra Faati, que ne yow yaa war a subir, yow yaa war a encaisser wala néeg nii. Non, fii amul kenn kuy encaisser. Yow da nga ñëw pour àtte dëgg, wala benn kilifa moo waroon taxaw pour àtte dëgg. Mais yow Alpha warul ñëw di wax di am ay privilèges, nangul débat lu dul ay question direct comme un inspecteur ou bien ku ñu xam ne dañ na la ñoo def enquête. Ma bindu, nanguwul faale, nanguwul ma wax. Affaire bi métti ma parce que amul kenn ku ma mën a signal na ko li nga waxante woon ak moo affaire nii. Moo tax ba may dugal man si nalaw laa jug, xaw ma li may wax, parce que ba ma duggee même ki tudd sama tur muy moom Baylo, affaire bi métti na ma ba suñu kanam suñu borom, parce que la fekk mu naan ma moomoo may ma, man daf maa métti. Ma xam ne Ibra Faati moo fi nekk, ñu wàccee ma suuf, ma bind ko, bind ko ba sonn, ma kii si laa désactivé man sax sama compte ak moom wala quoi que ce soit, génn live bi dem tëdd nelaw. Mais tey ñun Ibra Faati dañ lay ñaan li nga xam ne ni gis nga tamit mbooloo bu ñuy ànd nañ doon say, ndax say lañu mag yi jàngal ka ne luñ koy def Ànd seeg say luñ jublu dañ ko daan. Maanaam débat yi, débat yooyu, man su ma sañoon da ngay taxaw sax ba gars yi recadré, que ce soit mu nekk Freedom wala Axiru Zaman wala affaire noonu, parce que El Hadj toog na lu yàgg gisatuma ko, mais ñun débat boobu ñu defoon ko si panel boo xam ne nit ki am na posé na, xam na moo ñu gënaloon fuuf moom ñu dem si moom. Parce que man même keneen ki Abdou démb am na nit ku mu def signe ne ko neel moomoo mu ñëw ma ñu def débat ak moom ak imam. Ma ne ko man du ma dugg si panelam parce que daf ñu xotti war ma démb, te kooku xam na ne moom mi ngi may baab na ma non bàyyi mu sedd. Ma ne ko du ma bàyyi mu sedd parce que daf ma saaga. Kon ñun booy dem xaaral gars yi cadré, xool ligne bi ndax leer na wala leerul, position bi fan la, parce que démb man xam naa ne ñoom waa ji jënd nañ ko, jënd nañ ko nag ba pare moo tax Alpha ñëw mën a am privilège yooyu noonu, du waxee nu mu ko neexee. Bàyyi la ñëw. Li ma gën a metti man wallahi démb su ma mënoon dugg si téléphone damay dugg si téléphone bi jox nga débat bi après koo xam ne man après laa xam ne ñu ne surtout sëñ bi la. Bàyyi la manque de respect boo xam ne nii fa ma toog affaire bi métti na ma, mais munu ma si dara. Man loxo yi suñ mbir yi si loxo yi suñu borom te tëdd nelaw, parce que nit ku lay wax xam-xam di la wax alxuraan, yow lu dul ay waxu say moo sax jubul nga koy manque de respect. Non, dafa nekkul jàkkaarloo boo xam ne nekkuloon télé, mais man bir na ma bu nekkoon buntu télé ñu lañ war a taxaw xaar nit yi ñu génn. Kon man xam naa ne jour boobu Baylo du génn, du génn, ndax wax gi mu wax dafa ma metti ba suñu kanam suñu borom. Kon ñun nañ toog du xoolaat ni ñuy defee xeex bi, ñun ñoo ko moom, mais nañuy ànd doon benn. Beneen bi nag loolu Cheikh Ibra Fati laa ko doon wax, maa ngi si tuub, mais loo xam ne xalaat si ñun tamit ñu xalaat si. Beneen bi mooy que gars yi panel yi ubbi yi bëri na trop. Cela veut dire que man mun naa def live, keneen mun na def live, def beneen panel, keneen ne nii, mais dama bëggoon ñu concentré wu ñun suñu biir, que ce soit ñu xool ñi nga xam ne seeni panel am na ay kii, que ce soit Ndiaye wala Freedom wala El Hadj wala néeg ñi affaire, ñu xool par guddi kenn koo xam ne nii dafay ubbi panelam, ñun ñëpp ñu dem fa, ñu toog ñu waxtaan, ñu toog ñu teg affaire yi, ñoom ñu teg seeni sëriñ, seeni dalil yi seen sëriñ bind, ñu comme ñoom li ñuy wax ñu dajji ko. Man duma ko sax weex waa ji ñu weddi ko parce que amul lenn loo xam ne ni lu siy dëgg wala affaire. Kon réforme boobu il faut ñu jéem ko xool ñun suñu biir. Bu nekkee xam nañ ni kii suñu ñun suñu biir si Soufiane yee kii la compte am gën a am doole wala affaire, nañ ko ànd gën ko may doole, mu nekk compte boo xam ne dafay nekk compte bu mag international, parce que ñoom li ñuy dem di uti si ñoom quoi, soit disant quatre ñi personnes yi ñu dem uti wallu yëpp si une espace d'une semaine ou bien une semaine et demie, ngeen dem plus de quatre personnes pour uti fa ay doole. Kon ñun nañ xool kenn, que ce soit mu nekk El Hadj wala keneen, ñu compte boobu ñu gën ko feesal, di def live à partir de telle heure telle heure guddi gi, ñun ñëpp ñu dem fa, ñu jàpp ay jours yoo xam ne soit Ibra Fati wala Xaadim Ndiaye wala Xaadim Alxuraan wala Baye Niass wala keneen ak keneen ak keneen, dañ leen invité ñu toog ñu wax si ñun ak ñu wax ak ñoom xam-xam, ñu gën a leeral affaire yi. Mais ñii buñ leen di topp, suñu rakk yi nekk suuf duñu xam ce qui se passe, dañuy yaakaar ne débat la nii rek, débat bu dul jeex. Non, débat bi dafa am xeex bu am pour leeralal doomu aadama yi lëndëm lëndëm li gars yi bëgg ñëw pour teg ko si suñu mag yi wala pour teg ko si suñu diine l'islam. Man loolu laa amoon loo xam ne nii bëggoon naa ko leeral. Cheikh Ibra, pour nga bàyyi si xel ba ak beneen idée bi nga xam ne nii pour compte bi gars yi def si xalaat, ñu xool nan lañ koy évaluer pour loolu mën a dem. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Bu kàddu yi amee jum-jum xamal si man la, ndax xel laa yore di wax rek, yor xol di wax li nekk sama xol laa dem teg si penc bi pour ñu mën ko waxtaanee. Wasalaam gars yi.
Jaajëf waay moom am na solo de.
Sëñ weñ li ci njëkk li moom mënuma koo liiraale. Sëñ mañ noonu yow yaa taxoon ma bëggoon a taal live sax pour ngay ñëw leeral, mais xam naa da ngaa jàppoon. Mais sëñ bi li mu doon waxtaane moo am solo, mais wahabis yi bëgguñ dëgg, moo tax bëgguñ ko woon a déglu. Te keneen kee tamit sëñ bi fee live bee wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu natt rek, Yàlla ñu nattu, waaye wuñu fa woon a dem. Mais comme que ñoom saay-saay ñu ngi dem ci live ay góor jigéen, sëñ bi di ko wooyee cheikh bi lii li ci live. Kon ñun waratuñoo bañ dara daal, ndax ñañ fa mën a réeralee moo tax, parce que logique bi ñuy demee moo garaaw. Dañuy teg Alxuraan mel ni sëñ bi dafa weddi Alxuraan. Barki démb xoolal liñ teg si Ahmad Tidiane Sy, ñu ne si salaatul faatiha nangam, te doo am temps ubbi Jawaahirul Maani wax fi cheikh waxee ne Alxuraan moo gën lu dul moom. Indil leen seen téere Ibn Taymiyya ne moom am na lu gën jàng Alxuraan ci nit si nit ki dana am na ñoo xam ne zikkar moo gën ci ñoom. Nga xam ne ay masala yu ku nekk am say interprétation, mais ñoom dañuy jël dara mel ni kii moo ko njëkk a wax. Moo tax léegi bu leen xoolee dañuy dàq borom xam-xam yépp. Dañu daa mel def na demande.
Waaw, ma ñëw tuuti ci li ngay wax ni li Momo wax.
Waaw.
Ñoom dañoo doy waar, c'est-à-dire que yow par exemple Momo, li ngay wax ni organisation bi ngay woote ni ñoom dañ ko am ba noppi. Ñoom du ñu yëg ci débat boo xam ni amuñu fa bouton yi wala waxtaanuñu ak borom live bi avant ñu fay yéeg. Cheikh Ibra Faty lu muy def, maanaam jékki-jékki ñëw fekk la yow Momo waxaabit nga, mu jékki-jékki doon la rëbb, gis la ci benn live rek def demande yéeg. Ñoom loolu duñ ko mës a def seen àdduna, xalaatuñ ko, parce que lépp lu ñuy def foog ñu calculer ko, dañ koy waxtaanee ba noppi seen biir, après dem ciblé kenn. Am na kuy écho de Momo, dafa mel ni yow la. Dañ koy waxtaanee seen biir, def comme si nag affaire bi ñoom waxtaanewuñu ko quoi. Léegi à partir de là ñu soog a dem si débat bi, mel ni dañ leen, maanaam dañ fa ñëw nii de façon inopinée, alors que lépp tout est sagement nu mu tudd étudié. Problème bi nag mooy bu fekkee ne da nga leen di topp ci seen rythme boobu noonu, dañ leen di éparpiller, maanaam essence bi ngeen di yor ci seen message doo leen ko mën a véhiculer et ça devient problématique. Li nga wax sànq intéressant na dans la mesure bu fekkee dafa am suñu biir koo xam ne panelam dafa yaatu, dafa am doole, bu taalee live ñun ñëpp mu fekk ñu si. Mais loolu en fait jarul sax wax, loolu dafa war a nekk loo xam ne c'est automatique. Du yoon Ibra Faty taal live, Freedom ne day taal live si côté am, El Hadj ne day taal live si côté am, Axiru Zaman. Mais loolu ban sens la? Bu Khalil Rahman taalee live, Freedom day fay live am, ma fay sama live, ñun ñëpp ñu tase fi. Loolooy dëgg. Ñoom mënatuñu def loolu parce que ñoom seen biir dañoo juboowul. Fii nag ñun dañoo nangul suñuy borom xam-xam, dañoo nangul Ibra Faty, dañoo nangul Ben Bachir, dañoo nangul Rubayd, dañoo nangul Cheikh Baye. Amuñu problème ak boobu, rëyuñu, ñun rëyuñu, amuñu problème ak loolu. Buñ la déggee ñu ngay wax, xam ne lii ngay wax ni yaa ñu ko gën a xam, mais dañ lay jël teg la ci kaw suñu bopp. Ñun amuñu problème boobu. Waa léegi.
Alpha al gaay, Alpha jarul seetaan, yéegal rek, yéegal. Ibra Faty gi nii, yéegal, yéegal, yónnee naa la invitation argaay ay ci El Hadj, continuer.
Léegi est-ce que boo defee loolu, maanaam da ngay tuutil sa bopp? Déedéet. Xam nga ni Ibra Faty angle bu muy attaqué, angle bu muy yaatalee, xajoo fa, munoo ko wax, munoo ci dara. Donc Ibra Faty ak Baylo, débat bu loyal la war a doon, maanaam li ñuy wax bataille bu loyal, loolu la ñu war a def ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp a war a am les mêmes armes, ñu ñëw taxaw jàkkaarloo. Diine la ñuy waxtaanee sa waay, du ay caaxaan. Ibra Faty, jéggal ma, mais ñàkkul fayda di bàyyi ay njabootam, di bàyyi liggéeykaayam. Des fois da lay ne maa ngi ci liggéeyukaay bi, dama sàcc di wax ak yéen nii. Donc ñàkkul fayda di def loolu parce que daf ci bëgg a wax ay li muy wax nii ñoru ko. Et je pense que ñun ñëpp ñoo nekk ci degré boobu, maanaam duñu bàyyi suñuy heure nelaw, suñuy week-end, di topp loo xam ne lu ñàkk fayda la, xalaatuñ ko sawaay.
Donc li ñuy waxtaan nii dafa nekk loo xam ni dafa sensible, dafa nekk loo xam ni dafa important, c'est d'une autre importance. Donc pour loolu, fokk mu nekk ay nit yoo xam ne ñi ñu koy sekkal dañ koy ñeme. Sawaay, yéen a wax bayna naa wa baynakum adillatu wal kutub. Tayyib, Xalilu Rahman nee na moo leen ëpp téere, moo leen gën a xam lu ñu bind ci téere yi. Ñëw leen ngeen débattre ak loolu. Ñëw leen ngeen nangu Serigne Touba nee na deewul. Bàyyi leen loolu, ñëw leen ngeen teg, ngeen bàyyi ni ñuy tudd li ñuy wax lecture littéraire du texte. Bàyyi leen loolu, ngeen dem ngeen comprendre lan mooy science. Bàyyi leen loolu. Yéen dëkk boobu ngeen di yeewoo chaque jour muy Sénégal, foofu dafa am ay immortel. Léopold Sédar Senghor, c'est un immortel. Chaque jour ma fàttali leen ko. Lu tax doo leen wax Léopold Sédar Senghor dee na?
Immortel boole ma si waay.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Léopold Sédar Senghor est un immortel. Victor Hugo est un immortel. Shakespeare est un immortel. Bu ñu waxee nit ki immortel la, c'est pas dans le sens propre du terme. Ça veut pas dire que waa ji du dee, day dund ba faw, déedéet. Bu ñu nee immortel la, ça veut dire que sa mémoire ne mourra jamais. Lim fi bàyyi ci ay téere wu xam-xam dafa màgg tellement que loolu du mës a dee. Loolu mooy immortalité wu nit. Yéen naka ngeen mën a nangulee mu am ay académie yoo xam ne dañuy ériger nit ñi au rang des panthéons, ñu wax ni kii de immortel la, ñi leen di dugal panthéon, ngeen nangul ko ñëpp ci monde bi? Donc mi ngi tàggatoo ci biir téere boobu, mu leen ne: ah, man de bokkuma ci ñuy dee. Mais immortalité boobu lay wax, parce que ay téereem lu mu produire ci intellectualité du mës a jeex. C'est énorme comme produit intellectuel. Mais vous êtes tellement débile que yéen da ngeen di taxaw ci lecture littéraire. Ça ouais, c'est incroyable. Réfléchissez un peu, grandissez, ouvrez vos yeux, génn leen ci carcan bi ngeen nekk, parce que sans ça on va jamais se comprendre. Man terrain bii laa leen di woo, intellectualité. Awma les armes pour combattre contre vous. Man li ma am mooy sama waxtaan nii, c'est-à-dire que du ma yëg ci panel ma ne damay défier Baylo ci débat ci maanaam ci fiqh wala ci naxu wala ci beneen xam-xamu arabe. Non, je ne le ferai pas. En revanche, jël naa Khalil Rahman teg ko sama kanam, ma ne man borom xam-xam la, te balaa kenn di débattre ak Khalil Rahman, bu ñu mesurer ni amoo xam-xam, ñun ngay débattral. Jël naa Cheikh Baye, ma def ko la même chose, Majnoun ma def ko la même chose, et je pense que ñi fi nekk ñëpp, ils ont fait de même. Donc yéen jël leen seeni mbër, ngeen def leen de même. Ñu ñëw ci terrain neutre, bu ñu woo borom panel bi au préalable, panel bi na ñëw tàkk, ku nekk ñu jox la les mêmes armes, les mêmes temps de parole. Baylo amul droit wax li nga war a wax, ni nga ko war a waxee, ban instant nga war a waxee. Il est personne pour dicter les débats, amul droit def ko. De même Khalil Rahman amul droit def ko. Khalil Rahman, xam nga lan la am droit? Dama ñëw leeral lan mooy waxaabiya. Kaay leen ñu waxtaan ci ay bindu Ibnu Taymiya, kaay leen ñu waxtaan ci kan mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahhab. Lii la leen woo. Au lieu que ngeen nekk tout le temps les critiqueurs, vous allez être les critiqués aujourd'hui, vous allez vous défendre. Te vous avez compris que cette position est inconfortable, mënoo leen ci génn. Ça fait des années ngeen jël murid yi, tijaan yi, teg leen ci position boobu. C'était inconfortable pour eux. Léegi vous vous retrouvez dans la même situation, ngeen commencé taalatoo leen live, ay live góor jigéen ngeen di dem foofu. Bëgguma fa dugg torop, parce que waajooju ngeen dem ci live am, man ak moom ñoo dañu màggandoo, dama ko xam, xam famille am. Ba ma yëgee histoire bi, dama ko yónnee message, daf maa du mooyu. Bu ma fi commencé wax, di ngeen jël yéen ñëpp, yéen ñëpp da ngay génn TikTok bi. Bu yoboo ngeen dal, da ngeen xamul nit ngeen di waxal ci TikTok bi. Soyez prudent avec li ngeen di def.
Ay waajooju noonu, El Hadj, man daga dabi laa bëgg a laajte. Dégg naa dañ daan, moom ak yaayam dañ daan organiser benn kii quoi, nan la tuddati, mooy tuuru miche bi. Dégg naa borom femme bi ko daan organiser maris, femme boobu noonu A Sall, damay leb turam, dafa gaañu, borom dara jàlla. Bu ma waxoon turam ñëpp xam ko. A Sall, A Sall Sall.
Kooku bu ko daan organiser, lan lay demander? Tellement que femme boobu baaxul, maanaam elle demandait une maman avec son fils pour ñu ñëw àndandoo ñu fecc, de préférence, maanaam bugguma tudd xeet quoi, mais vous allez comprendre ngeen li ma wax. Ñooñu la daan jël. Waa ji nii nekk fii naan day saaga suñu sëriñ si, muy Pape Mbaye, moom danaan ànd ak yaayam di dem foofu. Donc foofu, pour nga dugg si kër googu noonu si jëm boppam, résidence bi, da ngay am li ñuy wax réservation. Beneen bi stop, boo ñëwee dañuy woote ñu confirmer, moom rek moo am droit confirmer est-ce que da ngay dugg wala, et tu seras accompagné de ton fils.
Waaye man mun naa la jox ay anecdote ci dundam waa jooju, mun naa la jox ay Ay nu mu tudd, ay tur yoo xam ni ñooñu dañoo da leen jëloon comme ay garde corps parce que dañ ko naroon rey biir Médina benn guddi.
Wallahi.
Saa rue 13 la dëkk, rue 11 pardon la dëkk, angle 12 jàpp 16, 12 sax la dëkk, jàppul 16. Man ma dëkk rue 9 angle 6. Famille yoom ñëpp laa xam, xamante nañu biir Médina la ñu màggandoowe, ñëw fekkante Europe fii, ñoom ñoo ma fi fekk, xam naa leen bu baax, on a grandi ensemble. Famille yoom ñëpp laa xam A ba Z, kooku réeruma. Donc ñoom Baylo dama yàgg wax ni dafa efféminé. Baylo, c'est un homosexuel rejeté. Baylo buy wax da ngay xam ni kii jigéen la. Seulement gëm-gëm bu mu nekk diine islam bi, xam na ni loolu du ko nangul, moo tax xolam day bon tout le temps. Moo tax bu gisee koo xam ni moom dafa nangu nekk lu mu nekk, day jooy buy wax ba pare di woote ci tawxiid, da koy kontaan parce que peut-être moom il aimerait être à la place de waa ji. Bugguma wax turam. Loolu moo tax Baylo, il est inconfortable. Gars yi taalatuñu live, copain. Posez-vous la question. On les a laminés. Ibra Faty, lu ñu def, travail de fond bu ñu def ci quelques semaines yii nii passé, daf leen tiital, daf leen yàqal lu bëri. Ñii dañuy taal live, ils avaient 200, 300 personnes sans tapotage, parce que ñoom du ñu tapoter, ñii di tapoter bëriwul seen live. Ils avaient 200, 300 personnes. Ba pare demande yi, ça affluait tellement, da ngay def ay 15 demandes en attente. Panel bi day fees dell, 15 demandes di xaar. Dañ leen yàqal lu bëri. Léegi nag seen flamboyance boobu la ñu bëgg récupérer ci influenceurs yi. Loolu mënul am, parce que influenceur boo leen yéeg foofu seen panel, dinañ leen fa fekk, ngeen lonkaloo ak moom, waaw wala déet, dinañ leen fa fekk. Bu fekkee ne da ngeen di woote dëgg, ñëw leen ñu def ko ci live boo xam ni waa ji day neutre, sëriñu naan di tey, ñu def ko ci live bu Mohamed. Mohamed dafa neutre, ay kémit lañ fay débattral te da leen di jox seen respect. Kémit yëpp ko bëgg Mohamed. Ñëw leen foofu ñu géewal leen ak Ibra Faty wala Cheikh Baye, ñu xool kan mooy kan fii, kan mooy jàngal kan. Ngeen bàyyi seen côté émotionnel bi ngeen yor.
Vraiment. Vraiment kii El Hadj, sérieusement parlé, wallahi ñun ñëpp on a remarqué que ni Ibra Faty ak ñoom du débat, rawatina Cheikh Baye. Billahi, tey Alpha Ba bi mu yéegee damaa ruus. En fait, il se comportait comme les autres parce que lan, dafa génn terrain moom tey, il n'avait pas les boutons. Tey il s'est comporté comme un gamin, wàcc daw. Maanaam on a su que ni nekkati ñun li ñuy rey suñu bopp yëpp, billahi Ibra Faty du seen morom. Kon c'est la vérité, Ibra Faty du moromu kenn si ñoom. Cheikh Baye kazalika. Billahi boo leen tëggaloon combat di leen fay ay millions pour que Cheikh Baye ñu débat wax Cheikh Baye, docteur sax ñemew ko. Wallahi Ibra Faty mi boo leen doon fay ay millions tey, Alpha Ba par erreur, accident moo ko fa dugal, moo tax mu wàcc waat daw. Te dootoo leen ko mës a gis kërum àdduna laa la wax nii mu gisati benn influenceur muy débat am mu ne day yëg. Loolu maa leen ko garanté. Billahi cela ne va jamais se reproduire, maa leen ko waatal. Billahi wallahi watallahi, Alpha Ba gàcce bi mu jël tey dootu ko defati. Terrain wam lay toog di iri ay meeru murit, di iri sama genre yi nga xamante ni xamuñu dara, ñun lay iri di dal suñu kaw. Mais pour borom xam-xamu murit, billahi dootu ko defati. Loolu moom El Hadj, je te le garantis, bu ko xalaatati Alpha Ba moom dootu ko def. Loolu moom c'est assuré.
Nañ ko ñeme, nañ ko ñeme, parce que Ibra Faty waa ñëwal xaaru. Yow da ngaa mos a gis li nga bind sa tur bi nii.
Damaa dégg
Yow tamit yéema nga de.
El Hadj, damaa dégg sànq nga wax foo xam ne maanaam ñaari koñ yi nga wax yëpp sama secteur la. Muy rue 11 angle 12, kër Maam Lees Cuun, Sàllase ba fa nekkoon man maa ko moom. Rue 13, Sàllase ba fa nekkoon sama copain moo ko moomoon, Omar Ba.
Rue 13, waaw, salle de jeu xam naa ñaar yëpp, xam naa salle de jeu.
Très bien, benn man maa ko moomoon man.
Rue 9 man laa dëkk, angle 6.
Rue 9 angle 6, kon ñoom laxaat, kon ñoom Elas Ba.
Waaw, laxaat xam naa ko.
Waaw, ko ñoom Samba.
Mooy famille ñoom Bawe na mooy ñoom Kase Ba, ñoom Mama Kase Ba.
Léegi Non, bokkul ak ñooñu de.
Ñooñu xam naa leen de.
Gis nga El Hadj.
Laxaat xam naa ko bu baax.
Man man dañ may tere.
Sama dernier vacances
Man dafa am ñoo xam ne dañ may tere wax yéen ay tur ci Pape Mbaye, mais billahi wallahi watallaahi, li ma xam ci moom, moom sax xam ko ci boppam.
Non, right, mais justement loolu laa doon wax sànq.
Dama koy défier. Rue 11 angle 12, dama ko jox ay tur, ñii ñeme naa wax seen tur. Rue 11 angle 12, am na ko doon feccal Youssou Ndour, ñu koy wax Alla Seck, doomam Vieux 5 la tudd, pas Vieux 5 fay nañ ko tuddee. Magam bu góor, nijaayam bu góor mi ngi tudd Mbàkke, moo nekkoon ménagère Fatou Guewel. Kër gi léegi boo demee, dépôt boisson moo fa nekk, dépôt boisson Sobowa moo fa nekk.
Waaw, xam naa ko.
Kër googu dañ naan nekk boobu Fatou Guewel daan ñëw Grand Dakar, daan tox benn, daan tox piite bëla, man maa ko doon jëndal. Boobu góor jigéen dañ la naan compter. Boobu Mañan Kese moo fi nekkoon ak beneen maire bi nekkoon Almadi. Ñii dama leen a xam man wàllum góor jigéen ma def, maanaam dañ ko maîtriser, ndax ñun koñ bu ñu juddoo juróomi ponk li jàppoon góor jigéen téegal sa ndey ba wat leen ba wat seeni coq bu ni ñooñu samay gannaaw na. Ñii dama leen a xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Xam nga ne sawaay dafa am benn cousin boo xam ne ñoom ñaar teg teg dañoo nduroo, billaahi, teint yaram seen couleur yi dañoo nduroo, kanam gi dañ ko nduroo, seen épaule yi nu ñu largé noonu dañ ko nduroo. Booy boobu saa buñ daan tase temps booy moom nii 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 wax nii ci live yi, bu mu daan gis day daw, moom mii di wax nii. Léegi dama ko doon jaawale cousin bi. Cousin bi 2013 laa tasanteeg moom fii France. Xam nga lan la mu njëkk a wax? Saa man du ma góor jigéen de. Ma ne ko non, yëfu temps booy yooyu mooy lan? Mu ne ma non, da nga ma doon jaawale ak Pape Mbaye moo tax. Ma ne ko non.
Waaw, parce que Pambaay moo doon aay.
Exactement.
Moo doon aay.
Sa booy bi daanu bu doon génn.
Moo doon aay di xaw ma sama tànk du laal bi, xaw ma lan lan. Moom danaan aay rek.
Exactement.
Boobu ñun bu ñuy football.
Bu daan génn Rue 11, bu daan génn rue 11 day xool koñ yi muy jàdd bu baax. Bu ñu daan gis day daw, surtout man daf ñu ma xam ci loolu ñoom.
Rue 5, rue 5.
Waaw.
Rue 7, rue 10 Colombie, du jaar koñ yooyu. Parce que ñoom préfet ñoo fa nekk, ñoom grand laay si.
Voilà, yow sib nga
ñoom Balla Diouf. Ñoo nekkoon ko ñoo du day daan ko ñu jaar.
Yow xam nga nu mu demee, voilà, yow xam nga Seckeen, xam nga Balla Diouf, voilà, yow
Très bien.
Yow xam nga nu mu demee.
Ko ñu ñoom Pillo moo amoon mag joo xam ne góor jigéen day bañ. Léegi ni muy buy jaar, ni muy jaar, day ñëw jaar rue 13.
Baye Mor ngay wax.
Baye Mor.
Waaye Baye Mor moo nekkoon Garde, moo nekkoon garde corps am jour buñ koy nar a rey.
Baye Mor rëy bopp. Moo nekkoon garde corps am, xolal Bopp bee rëy.
Rue 7 angle 12. Voilà.
Léegi mi ngi Géejawaay.
Rue 7. Rue 7 angle 12.
Yow.
Rue 7 angle 12 dafa amoon xaw ma ngénte, xaw ma affaire yi guddi, saa waay dugg fa di def affaire u fake. Booy yëpp taxaw génne ay jaasi, ay cour ne buy génn ci géew bi ñu koy rey. Baye Mor a ko fa sauvé jour boobu, mu génnee 150 000 compter ko ba pare ne ko à partir d'aujourd'hui da ngay nekk sama garde corps. Jamono jooju mi ngi am appartement am Mali. Baye Mor dem ba appartement am naan ko boo yow nii nga def sa kër gi, mu naan ko nit da ngay set xaw ma la nag lan. Baye Mor naan ma kii vrai fe nii lañ toogee, mu ma koy wax vidéo yi maa ngi ko yor sama beneen téléphone bi, wallahi lazim.
Gis nga Baye Mor, Baye Mor amul woon doole, mais bopp bee rëyoon. Seen waa kër moom ku ñu mbëkk moom France nga jëm moom.
Waaw, xaaral ma wala Baye Mor léegi léegi, xaaral.
Waaye Dañoo am taxawaay.
Xaaral.
Dañoo am taxawaay.
Xaaral, xaaral ma taal sama.
Moo tax man waxaa bis, moo tax waxaa bis su ma joxee rendez-vous ay ree daf may jàpp. Man da ngeen may laaj ay préfet wala nga laaj ma ay Baye Mor wala ay grand laay si ngeen leen ki yoroon salle de jeu bi nekkoon rue 11 kër pap kër ñoom maam lees, ki ko yoroon kan la? Man waxaa bis bu ma jàpp pince à épiler yor sa coq bu ni lay wekki benn par benn. Barki alxuraanu karim, maa leen gën a sadik fuuf. Ma heure bi ñu ma doon bindal rest in peace yaa 4 yaa 30 ans wala yaa 20 ans. Yéen ñun ñu juddoo Grand Dakar, yoroo ñaari tali, ñëw nekk Medina ca gëb la ga, ñun ñu gis façon nit bu ne.
Ki ngay wax noonu de, bu ñu xamoon ki ngay wax nii de, duñ la sax yónnee message.
Kii di Baraman, kii wax du Baraman, ah Baraman mooy wax.
Baye Mor.
Waaw, Baraman mooy damaa xam ne.
Baye Mor bu doon xeex, bu doon xeex kenn du téye ay loxoom, te pourtant géant la. Bopp bi ngay téye parce que da lay rey, bu la mbëkkee da ngay dee.
Bopp bi ngay téye, bopp bi. Barke alxuraanul karim, bàyyi ma boo tegee nag nagu busura bu mbëkkee ndey nag bi lompoñ ngaan bii doofu bopp yooyu la yor ba ci rakam pillo.
Billaay filo moo doon solal Moo doon solal bëyam bi ak mala yi nekk seen kër ay yére ak ay tubéy yu kenn xamul.
Kër ñoom Pape Mbaye.
Ay yére xoolal ba Sénégal di football. Hélas, ba Sénégal di football mu solo ko slip, ngemb ko, solo ko drapeau Sénégal. Sama salle de jeu la jóge.
Ah.
Maa moomoon salle de jeu boobu. Yow ñun ay xale lañ ba dañu.
Xamoon nga salle de jeu ngaari? Xamoon nga salle de jeu ngaari?
Billaahi wala ngaari, waaw. Ñun ay xale lañ, mais dañoo teel a dox.
Ñoom ñoom
Teel a lijjanti suñu bopp, teel a xam fu ñuy taxaw, teel a dugg ci xat koor bi, xam lu metti, xamee góor jigéen ak deux puces boobu suba boobu ku mosaan a dem ñaani boo baali jee ba ñëw fenn ngeen dem pâtisserie des ambassades frañ lay kar nangu li nga yor yaag sa gël yépp, nee na accéléré leen, jël leen yool bi ngeen teg ko ci. Ñun ñu dëkk ak ay góor jigéen, góor jigéen nga xam ne dañuy seppi ko ñi ñuy jaar. Pambaay bu tabar googu noonu, xam lu mu soloon? Am na benn yére yi meere ji sol nga xam ne boo lakkee sax moom ngay sol, dañ ko doon wooyee gaz, dugg rek wëndeelu. Waaye ba ñu xëttee ndayam ci la ut gàddu koor goo xam ne daa am ko ñu koy jaarale biir ñaari tali bi biir Médina. Rue 13 lay ñëw, bu ñëwee rue 13 di génnee rue 11 angle 16, dugg kër Vieux 55, beneen kër Vieux 55 bi nekk fa kër ngéwél gi lay dugg. Taxaw léegi jàng léegi bu xamee ni bu continuer rue 11 angle 6 lay génne, bu jëlee fa oto noonu daal di dem. Waaye du jaar rue 7, du jaar rue 9, du jaar la foofu. Ay dof ñoo fa dëkk, ay dof. Moo tax ma gisee góor jigéen ñi léegi waxaa bi dem ànd ak góor jigéen, ma ne leen ce qui se ressemble se semble. Yéen yàgg ngeen, yéen ñëpp ay bunaa, ay bunaa, ay bunaanees ngeen. Dooma xaraam yi bëgg lu xeeñ, bëgg lu xasaw, lu ginnaawee cim mun na ngeen jàpp ci cuus yi de. Cuus yi de moo tane woon ginnaaw ginnaaw rek. Yéen a ñéegal seen ndey.
Bravo.
Yii mooy ay dooma xaraam. Sama nelaw yi ngeen yàq, ah, ay xuuru weñ yéen ay dooma raam. Yow am na lu nekkati, yow nee nga am na ku yor xuuru weñ.
Waa lan moo fi andi xuuru weñ bi tey? Waa kii ba dëgg, lan moo andi xuuru weñ tey?
Yow yaa
Lan moo fi andi xuuru weñ?
Ahmed Lo nee na jamono yi xaw ma lan am saxaaba boo xam ne bato bi daa ngiro, bu jël xuuru weñ yi daal di ko ciy teg. Ñii ay doom bu subaa, ñii duñu ay nit di yëpp nekk seen téere yi. Moo tax waxaa bii gis nga ki leen wax léegi sànq ni ne leen li ngeen def nii du kii, wane leen seen i kanam, wane leen foo leen bokk. Ay boo leen dégloo waa ji ba wane seen i kanam.
Dootuñu ko defati de.
Ay boo leen dégloo waa ji ba wane seen i kanam. Muslim, yow moom, yow moom, barke alquraanu karim, yow moom, man moom pour ma bàyyi xeex bi, yow foog ma jàpp la. Sa ñaari bëñu lee yooyu nekk ci kanam mel ne kastoor, rat rat rek laay dindi. Dooma xaraam, ay jooy naan ay yaayu diw, yaayu diw. Yow moom sa yaay moo ko jàppee rasoir bi rek, te xam nga la may fa may wat, xam nga kan fan la. Dooma xaraam, association des góor jigéen du Sénégal. Xoolal tey Pambaay, maa ngi ko gis mu naan waaw Lamine Kangam, xam nga boo bëggee nekk ci góor jigéen, góor jigéen yi réussir ci ñu rejeté la, sa xol day bon. Moo tax muy wax góor jigéen mi ngi nii tey police jàpp na ko. Xoolal léegi kooku, léegi moom kooku doon wax taw xiit barki démb gii, tey mu taxaw ñu jàpp Lamine Kangam, mu naan waaw waaw danañ ko jàpp kay, moom dañu xam ñoom dañuy bëgg a bokk ci góor yow kale, yow ñoom dañuy bëgg a bokk ci góor jigéen, góor jigéen yi rejeté leen, tekkiwuñ ci, amuñu ci dara. Léegi ñi nekk di ñoom nekk ay
Ah, lan moo xew bañ jàpp Lamine Kangam?
Moo taxit doon ko waxati de.
Man tam informé moo dara.
Xam nga lu ma def de moom 2000 problème. Léegi Pambaay moom kontaan na ci liñ jàpp ko doon dénoncé affaire góor jigéen. Lii quel tawxiit, lii mooy tawxiit. Yow Muslim en plein live, ñëpp ibbi seen micro, ñëpp di la déglu, dégg naa nga ne puut yaa téegal sa ndey lu kenn defagul ci TikTok, doxal en plein live puut pour dëkk la. Xam naa sa bàyyee ko sancoon moo tax puut plein live cim. Waaw, ma tëj sama micro.
Wax dëgg yërëm ñu ko de.
Xaara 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 xaara, balaa ngay kii, dama la bëgg a wan kenn nga wax ma kii kan la, parce que da nga fi wax turam léegi léegi. Xaara.
Bu ñu fi may ki doon bëkkaate de, hélas, bu ñu may borom ngandi bopp bi de. Nee na moom nga fi andi.
Ah, kooku photo Kooku photo du ko jàpp.
Ko nga xamante ni buy xeex bopp bi la ñuy jàpp, duñ jàpp loxo yi. Ñoom gars yi ñoo sadi.
Ak waxtu yàlla bi, billaahi wallaahi, hélas mënul tax fotom fii.
Maa ngi jàppaat tuuti de.
Eh hélas mënul tax fotom.
Après ngeen may sëñ ma ñoom dégg
Hélas buñ ko yóbboon grand écran.
Jëlal.
Eh gis mu baax bàyyi moo ngi ni.
Reset lañ toog nii, reset la fii.
Eh yow kii.
Ne si gannaaw. Eh, gisoo hélas? Gars yi ñi xamul hélas, hélas a ngi ne.
Non, non. Man maa nekk nii.
Hélas a ngi nii ci wet bi.
Ñi ngeen hélas a veeri. Xoolal gaañ bi toog ne kee mooy théâtre kat bi.
Xaaral, je pense que yor naa photo cousin boobu ma lay wax, ñoom ñaar dañu nduroo.
Ah, li ko waxee yëng yang, yow xam nga ko nag, Baye Mor Pene ngi nii. Yow ñii gis nga jàkka ji dendaloon seen kër. Waaye paa bi
Waaye sa papa moo fa nekkoon naayam bi.
Papa moo nekkoon naayam bi. Mais seen papa barki alxuraanu karim.
Papa ji papa ji ma magam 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 gaañu, mu ne papa ji bu ko jullee da ngay fekk fu muy taxawee mu ñëw fauché ko saaga. Barki Yàlla dafa saaga, dafa ne ma koy fekk.
Barki alxuraanu karim.
Yow xamoo leen Baye Mor, moo tax Baye Mor a gën a yéeg biir Medina, ñii dañ ko.
Eh, papaam moo ma woo ba mu ñëw, mënu ma fils, ma ne ko naa, mënu ma gis nga gars yi groupe bi nga doon xeexal démb ci guddi, mu naa mënu ma yow da nga baax, ma ne ko lu may def, mënu ma xeer ngay yor, gis nga waajooju nga dóor mu daw, war a koo dóor ak loxo, xeer ngay yor, gis nga suufu ŋaam yi, mu ne ko naa, mënu ma ngay dëgg ndaye mu teppee ko def dara mu dem recommandé. Waaw, c'est-à-dire ñii seen kër ay pirlo ba ci jigéen ñi, koo xeex ak kenn xeex nga ak ñëpp seen buntu kër nañuy fóote nañuy fen leen seen papa moo nekkoon nayim bi.
Billaay. Billaay.
Boo dëgërul sa jàkka ji doo ci dugg, doo ci jullee.
Billaay
Yéen nit ñu juddoo yaroo ci quartier yi mel noonu, ngeen taxaw fii naan ay buñ leen jàppee ak lii. Léegi na xoolal temps yi nag, Sénégal doon na Mauritanie 4-0, ñëw leen ñu football nag, ngeen ñun ak yéen nag. École ubbi nag, amul fay wala tali bu leen neex, ngeen ñëw ñu football nag, wala ñu dem rue 9 angle 16 angle 6 ñu football tuuti sax mu neex tuuti nag. Yéen nag lan la ni xanaa doon ay góor wala comme Pape Mbaye ngeen woo, wala ñu woo ñoom Bousra ñoo kii ñu organiser leen tànn béer, xëy na sax boobu dinañ xaw ñu xaw leen xàmmee tuuti nag, daal ñu organiser leen tànn béer. Tàppet yi ngeen doon cim góor gu ne léng te ragal ba say mbokk di ko wax ci buru waaye naan shabab.
Xaaral, xaaral, peut-être peut-être booy bu ma la bëgg a wan nii di nga ko xam peut-être, xaaral.
Ibra Non, Medina neexoon na. Ay grand laay si nu mu tuutee noonu noonu la da koy way kay ak grand bi doon jouer théâtre te mu gaañoon temps yi, grand A say takk lam yi.
Waaw, rue 3, rue 3.
Seen kër. Rue 3, rue 5.
Koñom boobu moo amoon grand bu con, yaa ngi fàttali ko Ibou Diop te mu doon jouer kusum latéral gauche kusum.
Waaw, yow Ibou Diop nga xam ne moom jour la ba pare, xeexkat la pare, bu gars yi di agressé bu am bu gars yi note Ibou Diop, Ibou Diop, Ibou Diop foo ko fekk sorte.
Bilaay, Ibou Diop la gars yi nuyu woon jël affaire am yi.
Bagage bi naan moom moom muy
Loolu loolu biir Medina loolu dootuma amati non.
Gars yi
Medina neexatul.
Foo ko fekk sorte ak cuissard lay sol.
Bilaay.
Non, gars yi yëpp ndey bagage bi naan ko du dem. Medina neexatul.
Bilaay neexatul. Booy maintenant yi léegi dama leen di xool naan non booy ñii foofu ñu quoi, maintenant ba muy neex dëgg non yeneen jàpp la woon.
El Hadj, ziar naa ah ñu bàyyi.
Delloo ziar bro.
Delloo ziar.
Ñu may ko mu yaatal tuuti. Maa ngi ziar gars yi ci live yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa sëñ Madina am na lu Ibou Faty bëggoon mu yaatal ko de, xam naa.
Yeah, dafa amoon ku ma bëggoon wane rek photo koo xam ne dafa bokk ci famille boy bi ñu doon wax sànq.
Waaw boo paree ñu bàyyi Mbàkk mi ñëw incha allah.
Yeah, loolu laay seet nii sama téléphone quoi, moo tax may expliquer ni mais xaaral.
Naam. Ah, gisagoo ko.
Photo yi ñoo bëri te loolu 2000 xaw ma ñaata la quoi.
Ok.
Normalement passage yi la.
Kon El Hadj war nga xam ay ñoom ñeme.
Maintenant amul ku ma ca xamul, xoolal waa ji nii, xam nga kii léegi dafa jeex tàkk. Ama Dieye, yaa ngi fàttali ko Ama Dieye?
Waaye yow nu mel nii léegi nii nag yow.
Jënki la léegi kii sawaay luy cambriolage, lii cambriolage Medina Dakar sax laay wax, du ma wax Medina, sawaay moo ko doon def.
Jënki jàmm.
Léegi Yàlla da ko nattu mu doon jaay ay affaire ba commencé di ko jël ay xeer, nekk jënki.
Kon de yàqu na.
Kii cousin sawaay la, mooy junior. Waaw. Moom xam na ba xoolal dañoo xamante, wallahi lazim, daf ma xam, ma xam ko, dama xam famille yoom.
Vieux cinq sànq da nga ko tudd, kooku waaye sa waay am na yoo xam ne mënu ma ko wax si TikTok bi quoi. Mais booy gis nga famille yoom yëpp laa xam, ñoom ñëpp laa xam, côté waa rue 22, waa Centenaire Gibraltar, waa rue 11 angle 12, waa rue 13, ñoom ñëpp laa xam, ñoom As, ñoom Junior, ñoom Vieux Seng, ñoom Doudou Gueye, ñoom Maf Seng Seng, ñoom ñëpp laa xam. Xaaral ma wala Maf Seng Seng day nduroog kii sax, waa ji nu mu tudd, kii waay, day nduroog Baye Mor, loolu laa ko doon tooñee. Maf moo nekk.
Léegi Magu Baye Mor, magu Baye Mor mi ngi Medina, commissaire.
Ah, mi ngi Medina.
Mi ngi Géejawaay.
Xoolal.
Géejawaay.
Xoolal ñii nii ñooy famille woom. Ñii de kii Toulon la dëkk. Ñii dama leen xam, ñii kii dama dem gàlleem, dama dugg ba biir gàlleem, doomam ak jabaram yi kër ñu nekk nii wallahi pendant plusieurs jours dama leen xam. Ñii waa ji réeruñu quoi, maanaam ñoom si lu ñu dugg dañ koo comprendreul, mais dootuñu yéeg ci live bu waa ji nii, parce que bés bu ma leen fa gisaatee, bu ma commencé wax, bu ma taalee live, ñoom ñoo tax man dama naroon toog un mois du ma fi duggaat. Mais bu ma gisee bruit bi bëri, booy bii balaa la doon wax ni ñoom ñaar teg teg, xoola gis nga nuñ duroowee.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, waaw. Moom mi ko doon jaawale ndeysaan ba mujj du génn.
Ñoom ñaar benn lañ. Ñii dama leen dama xam, dama xoolal am na ay histoire de famille yu kenn dama leen xam saay. Fexe leen ba yéen waxaabis yi ngeen yéegaat si live boo xam ne fekk ngeen fa booy boobu rek. Bu ma commencé wax wallahi yéen ñëppay génn si TikTok bi. Continuez leen, faites les fous, yéen a ma fi indiwaat de sama guerre bii nii. Man dama yàkkam di sax. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, yéeg leen ngeen def ko gaan ngeen xool. Dinaa fi indi nit boo xam ne bu waxee waaw dañ dem rek. Allah mustaan, comme ni ngeen koy waxee, Allah mustaan, seen baatu góor jigéen yooyu noonu ngeen dégg. Wax na nit dara.
Ay sëñ Mañun, bisimilah, asalaamaaleykum. Ñoo ngi jégalu nag ci tifaar yeeg Xuur weñ yeeg ñoom seen.
Déedéet. Yooyu xorom la ci di mooy xorom cin si cin di. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di tàmbale ci sëñ Xalil. Ñoo ngi koy ziar baax, di rafetlu jotaay tey bi. Tey moom dëbb na alpha ba alpha mokkur mbax te loxoom laalu ko. Li ma la fi naan ku mos jëw dana xam ne jàkkaarloo neex, waaye tey moom yaakaar naa ne alpha xam na ci dara. Midi yu ndaw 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 yam fa jot a def rek moom i dem fa la fàtte dàllam ya. Maa ngi nuyu sëñ Freedom, di rafetlu liggéey bu baax a baax. Sëñ Axiru maa ngi koy nuyu bu baax. El Hadji namu nañ la lool ci ginnaaw rek, maa ngi lay laajte lool parce que maa jig-jig gisatuma la te xamatuma lu la téye. Maa ngi lay laaj ñu bari bari sax te yaag soxna mi laa toog doo gisandoo gisuma leen encore yi ñaan yëpp gisatuma gisuma leen, xamu leen te soo gisoo
dañ doon noppalu rek mais ñëwaat nañu, macha allah.
Incha allah taala, kon boog dal leen ak jàmm. Maa ngi nuyu sëñ xeeru waañ xaru waañ wi cey borom
Ah, sëñ bi, bul tudd tur bi, bul tudd tur bi. Yow tur boobu ne yow tur boobu moom bul ko tudd, yow rombal rek, dinaa comprendre, rombal. Sama tur bii bul ko tudd de.
Moo tax ma def ko xar. Xam nga lii nag yëpp docteur Lo moo ñu ko yóbbee daal, moom lu ne la def ci téere bi, moo tax dëgg Yàlla moom kii man Yàlla. Inconnu maa ngi lay nuyu baax, xaadimul xadim, di nuyu ñi ci suuf, murit ak yaakaar naa murit sodiq mi ngi may bind rek nee na maa mere, xam naa maa ngi koy tuub lool, xaw ma lan laa def nag, waaye maa ngi koy tuub. Di nuyu mboolem ñi doon teew live bi boobu léegi, ñi leen di nuyu baax, di leen ziara, di leen jégalu bu baax baax nag.
Sëñ bi maa ngi tuub de, dama sori woon téléphone bi nii, waaye wallaay li nga doon leeral ci wàllu mawtu yi gis naa ñu doon commentaire ñoo xam ne maanaam niñ commentaire laa xam ne jëlee nañ ci xam-xam buñ ci mës a dégg. Loolu moom lu may seede la, ndax bi nga duy sir afaman kaana mayitan fa ahyaynaahu googu ni nga ko tojee.
Ba laaj tons ne ko mas ngaa dégg saxaaba bu dee ñu dekkal ko. Foofu moom il faut ñu jàppalaat la bis nga lee dimbale ñu ci moom. Xaaral ma daw ba lañ maa jàpp.
Incha allah taala. Maa ngi leen nuyu baax. Inconnu mi dañoo daje ci live Abu bi mu waxee ni da ko vérifier effectivement, te ay bi sax la vérifier par internet, gis li ma doon junj ci laa nekkoon man sama message jàll na. Effectivement ci laa nekkoon man sama message jàll na, parce que message bi ma bëggoon a jàllale mooy juste pour nit ñi xam ne sufiyanke yi ñoom bu ñu waxee, bu ñu utiliser baatu mawtu, bu ñu utiliser baatu mawtu ngi firi dee, ñoom jubluwuñu wax rox gu tàqalikook jëmm, waaye ñoom loolu dund lañ ko tuddee. Ñoom loolu dund lañ koy tuddee, wax dëgg neex Yàlla, dund lañ koy tuddee. Te xam naa ne waxtaanu tey daf ñoo bett, waaye ko noonu danañ ci indi wax yi nit Yàlla yu bare bare bare. Yàlla daf ñoo bett tey, daf ñoo fekk sax ñu nekk ci ab tukki, nga xam ne fi ne man nekkuma sama kër, dama nekk ci ab tukki nii, nekk sama kër mag, nga xam ne sama yi ma bindoon ci wet gi denc ko, sama ordinateur yëpp ñi ngi Tuubaa. Moo tax ngóor si moom na sant Yàlla ba pare it waajul ko bi ñu yéeg bi may yéeg sax jàpp moo ne danañ ma jël, wax dëgg neex Yàlla. Waaye li ñuy sant Yàlla mooy Yàlla dogaloon na ba yiñ ciy wax nii yëpp mu nekkoon suñu dënn, nga xam ne li ci doon wax lépp ci suñu dënn lañ ko doon tibbee di ko wax, dëgg neex Yàlla. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Lii it damay fàttali la imaamu Shafii waxoon ne mu nekk wax joo xam te jàngat mu nekkoon na ko bàyyi xel. Ilmi ma xaysuma yamamtu yatbuuni jëw fi wi'aun lahu laa batna sunduqi. Xam-xam léeg-léeg dana ci baax bëri ci yoo xam da nga ko mémoriser, parce que daañ la ko laajee foo xamante ni téere yi da lay sori. Te tey jii dal na ma, waaye nag li ma ci Yàlla dimbale mooy li muy sori sori fekk na booba am na ci lool sëgg giñ ci sëgg mu bari tax na mu des ci bopp bi ba Yàlla dogal mu jege. Waaye suuf yanke yi maanaam dañuy maanaam dee dañ ko xaaj ci ñeenti xaaj ba pare xaajaat ko yeneen xaaj yu bokkut ak ñeenti yooyu. Te gis nga waa ji ndeysaan, xam nga ñàkk a jàng li tax mu bon mooy bi mu taxawee ci ay wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, mu jàpp ne benn boobu moom te fekk wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatan, nga xam ne aaya boobu sax moo gën a leeral bi nga xam ne moom dana wax ni ñi dañoo dee, te Yàlla dane bu leen ko wax, bu leen wax ni ñii dañoo dee. Martyr suñu borom nee na bu leen wax ne, bu leen tere, bu leen wax ne dañoo dee. Ku wetti li Yàlla wax nag daan ne voilà dañoo dee, ça veut dire yow yéefar nga, te du man maa la def yéefar, mais borom xam-xam yëpp ñoo dëppoo ci ne Alxuraan ko ci weddi donte benn aaya la weddi nga Yàlla, waliyaas billahi taala. Moo tax ma di soit ci aay bi ñaareel yoon, gis naa ne daa mujj noppi waxaatu ci. Tey nag man li ma jàngee ci mbir mi, maam jàngee naa ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy jàngee naa ci ne wolof ci dëgg-dëgg wax na dëgg, ku mos jëw ku nekk da nga xam ne jàkkaarloo, da nga xam ne jàkkaarloo neexut, wala ku mos jàkkaarloo ku ne da nga xam ne jëw a neex boobu. Muy premièrement Alpha bi muy liggéey jàkkaarloo Sëñ Xalil, maanaam nga xamante ne nii borom kër it li fi yëg génnul ci mbedd mi matakut kilifa, waaye toog ci sa ruq rek nit ñi fekk la fa di la jàll, di la wog wogal, di la kii, ngay dirise nu mu la neexee. Ku ko miin ba génn xam. Gis nga tey ni mu bëggoon a malgré tons jiitu nañ ca moom, fexe nañ ba am fa ay influence, mais boo xoolee défendre mu ko, mais da ngay xam ne jéem na bu baax a baax pour yamale, jéem na bu baax a baax pour yamale. Wax dëgg Yàlla man défendre mu ko, mais moom tey loolu xaw naa kaa seetlu ci kii bi. Xëy na nag man li may yëg ci live yi mel ni bëriwut, mais Alpha ndax da ngeen gis tey bi Alpha dagg Ibra Faye sax da doon tëj micro bi ci toppaat mooy la Alpha bëggoon di ko orienté que mu mel ni affaire bi Débat la war a doon wala question réponse. Mu bëgg Alpha bëgg affaire bi nekk question réponse sax, da nga gis ne bu Alpha commencé wax danaa ko noppil, yow xamoo li muy wax ndax du sab sëriñ, moom mi la nekk ab sëriñam moo xam li muy wax. Wax dëgg Yàlla, sëñ Xalil, sant nañ la bu baax a baax a baax, fierté nga ci nun. Noo ngi lay ñaanal bu baax, di ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp, sàmm la, aar la. Waaye yéen sufiyanke yi yëpp it fierté ngeen, suñu alaajeeg suñu Freedom ak axiru samaan ak suñ baatu dëgg ak suñ moomoo inkoneeg xaadim ak mm, yéen ñëpp ay fierté ngeen. Suñ xaadim ak suñ Basiru ñoom ak suñ xaadim xuraa, yéen ñëpp ay fierté ngeen. Que da ngeen a jëmbat tellement ci TikTok bi loo xamante ni tax na ñëpp yewwu ci ne wahaabi yi ndeke jànguñu dara, ndeke ñoom xamuñu dara, ndeke ñoom liñ doon def toog ci bokk di jaay coow, ndeke dañuy jàkkaarloo wutoon nit ñi. Waaye biñ jàkkaarloo nit ñi, ñëpp xam nañ ne ñii liñ doon yor sax xamuñu lan lay tekki. Te tey jii benn la ci yi doon màndargaal loolu. Te Yàlla xam na ne am na ay ayaat yu baree baree bari ci Alxuraan yoo xamante ni bëggoon naa caa ñëw te ñëwuma ci. Waaye li gën a metti nag mooy di wax ak ku jàngut, ndax yow da ngay wax. Man bëggoon naa ko sax fàttali tons ne ko mbokk mi na avancé, ndax débat bi avancé, ndax moom bi mu commencé ba tey maanaam lam waxoon ci première parole am moom lay baamuwaat, moom lay baamuwaat ba ni débat bi jeexee. Fenn rek la avancé tuuti, mooy bi ma tàmbali jàngat xasida gi ci wa allamaka maa lam takun ta'lam, daal di ñëw ci jëmmi xaatimatul munaajaati. Te booba bëggoon naa kaa posé benn question, mais damaa bañoon su ma fa duggee sama temps jeex te li ma war a wax duma ko wax. Xam naa bis dana ñëw ñu waxtaanee ndax nit dana xam kañ lay faatu wala déet. Loolu ay mbir yu bare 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 bari lañ ci am, ay nit ñoo xamante ni ñenn ñi ay suufiyanke lañ, ñenn duñ ay suufiyanke wala siiwee wuñ tasawuf, waaye da nga leen di fekk ci nawaadiru udaba yi, ci téere boroom xam-xam yi linguistique yi, ku mel ni al asma'i. Al asma'i ne benn arab yi boo xam ne junj naa ko fa, dafa woyoon ay bayitam salaamun ala usaaqi, mokkalatuma bayit yi, mais bu ma ko gëstu dana ma yomb, parce que mokkaloon naa ko, mais dama ci gëj, moo tax ma xaw ko fàtte. Waa ji, maanaam waa ji fi mu tàmbalee bay di mooy mbëggeel de daf maa dal, dafa ñëw ba ci aw doj mu bind ne mbëggeel damaa dal. Léegi nag maa ngi leen di laaj yéen ñi nga xamante yéen a xam mbëggeel ko mu dal naka lay def ba mucc ci, nan laay def? Daal koy bind dem. Asmaa yi nii dama jaar fa daal di koy liir, daal di koy bindal arab, tontu ko ne ko ah, su lu mbëggeel jàppee da nga jàkkaarloo ko bëgg rek nga wax ko, mbaa nga muñ. Nee na mu ñëwaat daane ko waa su fekkente ne amoo foo mën a jaar ba wax ko ki nga ko war a wax. Loolu nag ne maanaam tey it mbëggeel gi yegg na foo xam te xaw na laa rey. Mu ne ka kon nag kon su fekkee foofu nga toll moom da ngay muñ te jàpp ci Yàlla ba dee rek. Mu daal di bi mu ñëwaatee da ne ko kon nag kon tàggu naa leen, bàyyi leen si àddina te dee naa, dee naa la de, dee naa la wax. Ba mu ñëwee fam na xoolal fam ba mu ne dee naa, foofu lañ ko fekk mu faatu. Maanaam foofu lañ ko fekk mu faatu. Waaw, te lii kii ko dund moo ko nettali ci téere muy al asmaa yi. Moo tax wax ne nit du xam ak faatoom, loolu ca dëgg-dëgg waxi dof la. Xëy na buñ gisee aaya wa indahu mafatihul ghaybi, alquran wax na ko, waaye alquran bi nga ko waxee pare dafa indiwaat beneen aaya boo xamante ni dafa def benn sette, dafa def benn sette, mooy dafa am ñum ci génnee. Ñëm ci génne nag illa man irtada min rasul googu, illa man irtada min rasul, sette googu mu ci seeti yonent yi mooy da leen koy defal ci kaw xar baax. Te boroom xam-xam yi wax ne lépp loo xam ne suñu borom dana ko jox ab yonent ci xar baax, dana ko jox, mën na kaa jox ab waliyu ci karaama. Wa ma fi mu'jizatil waliyi mu'jizatan nabiyyi yajuusu fi karamatil waliyi. Te loolu boroom xam ahlu sunnati wal jamaa dañ cee dëppoo, amuñu ci benn wuute. Ku mel ni Izzuddin ibn Abdisalaam nettali na ci yu bari, ku mel ni Jalaaluddin Asuyuti sax ci tasfihu gabi fi tabrati Ibn Arabi bi muy wane ne Ibn Arabi yiñ ko tuuma daf ci set wicc.
Joxe na ci ay exemple yu bari, waaye xëy na yooyu moom bis dana ñëw ñu def ci ay waxtaan incha allah. Maa ngi leen di jégalu, di rafetlu panel bi nag bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sama xol di sedd lool ci ni ngeen di doxalee jamono yi. Moom wahabis yi, wax dëgg, buñ yaru, buñ xamoon dara, buñ ñitte woon sax laay wax, buñ ñitte woon dañuy daal di lem seen bagage ba mu jekk, ñu dem jàngi. Te xam ne fi mu ne nii, heure bu ñu waxee seen ñàkk jàng feeñ ci, heure bu ñu waxee ñu wane seen ñàkk jàng. Moo tax ngóor si, xam naa la ma ko waxoon ci vocal bu njëkk moom, moo tax bi may tari aayam kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan, mu naa ma wa kuntum du wa kuntum. Te xamu ne alquran riwaaya Xafsu daa am, riwaaya Warsh am. Riwaaya Warsh moom dafay madd, dafay ishbaax sax, madd bi daf koy guddal, wa kuntum amwaatan daf koy xëcc ba mu doon juróom-ñaar sit xarakaat. Waaye comme waa ji jàngul, mënut a xam dara. Moo tax daal, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax a baax. Nii sant Yàlla mooy Yàlla def na tawfiix ba lépp lu ñu war a jàmmaarloog wahaabi yi, buñ ci jàmmaarloog ñoom, ñoom ci seen bopp mënuñu ñàkk a tàccu seeni nit, waaye ñoom ci seen bopp danañ xam ne seen gaay yi moom yëngal mu daanu lañ, duñu dara ci duñu dara, te li ñuy wax it xamuñu ci dara. Xam yow mënuloo ñëw ne dee benn la, ñu andi la ci alxuraan ñetti façon dee yu bokkul, te doo ci yëy yàbbi, doo wax kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan di genn dee goo xam te bokkut ak yëkk jiitu woon. Innama yastajibu allazina yasmauna wal mawta yab'athuhum allah. Suñu borom jàkkaarloog ñuy dund mooy leen wal mawta, yéen ñi ñoom ñuy gaayu dee yii, muy geneen dee. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran, aw man kaana mayitan, nekk ñuy dund, mu ne ñii dañoo dee woon ma dekkal leen. Te la wax ne dañoo dee woon, kenn xamul saxaaba musa dee moom. Mun la ci tontu, nga jàpp ci benn aaya, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Dama kaa fàtte woon sax, waaye konoon dama ko laaj ne ko mawtu googu la moo ko wutalee yeneen mawtu yi, ak kan moo la wax ne la dañoo wute, mais dama ko fàtte parce que ñëwul benn xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaam dafa jël kullu nafsin zaa'iqatul mawt wala bu astaghfirullah azim, gisaguma ko ne da koo firil boppam ne mooy ruux gu tàqale ko jëmm. De gisaguma xadis boobu. Xëy nag mën naa mu am, waaye man de gisaguma xadis. Waxuma nag ne ab xadis bu wax ci dee mu déedéet, dama ne xadis boo xam ne dafa jël kullu nafsin zaa'iqatul mawt daal di ne firi ko ne mooy ruux gu tàqale ko jëmm, gisaguma ko. Kon nit ñi dafa am lu leen di arrivé loo xamante moom lañ tuddee dee. Ñu gis nag alxuraan loola mën na kaa tuddee dee, waaye am na yeneen yu mu tuddee dee. Wa maa yastawi al ahyaau wala al amwaatu. Man alxuraan li mu saxal ci dee dafa bare bare. Wallahi wahabi buñ yemoon nañu dem jàngi. Moo tax maa ngi bàyyi loo xel sufiyanke yi ba tey, nañ di liir tafsir yi, waaye nañ di liir tafsiru ishaar yi nga xam te sufiyanke ñoo ko def. Ku mel ni Abi Abdurahman as-Sulami dañuy koy bàyyi xel, sufiyanke la bu mag, def na tafsir bu am solo, xaqaiqu ani tafsir. Ni ko noonu bu Xakimu Tirmisi nga xam ne bokk na ci sufiyanke yi njëkk bind ci tasawuf ginnaaw alxaarisul maxaasibi. Xamaatuma ku ko njëkk bind ci tasawuf, donte bu fekkee tasawuf bind ci comme fànn goo xamante ni dafa ñor, ki ci njëkk a def mooy Siraaju Tuusi, borom alluma fi qawaid tasawuf. Waaye moom it moom Xakimu Tirmisi liggéey na ci tasawuf liggéey bu am solo. Gis nga xatmu wilaayati wala xaatimul awliyaa yi, moom xatmu wilaayati moo ko njëkk a théorie, moo ci njëkk a bind téere encore ci quatrième siècle jëm cinquième siècle la ci bind. Waxutoon nag ne moom la, waaye daf cee bind rek daal ne dana ñëw, mooy xaatim bi dana ñëw. Gis ngeen si Ahmad Tidiane Chérif woote ko. Moom it bind na ci tafsir, xaqaa'iqut ani tafsir la ko tuddee. Ku mel ni Abdul Karim al Qushayri yi nga xam ne téere bokk na ci téere yi nga xam ne man moom laa gën a fonk, muy téere bu am solo, muy Lataiful Isharat. Moom it téere bu ama am solo la. Tafsir bi ñeenti mujallal la suma jumul, ci yenn version yi ma yor man ñeenti mujallal. Moo tax maa ngi bàyyi loo xel suuf yaa ngi ñu koy liir bu baax a baax, surtout ayaat yi nga xamante ñoom dañ ci soxlaa dellu, surtout ayaat yi nga xam dañ ci soxlaa dellu ci mbirum tafsir. Ayaat yooyu moom di ko ci liir bu baax. Fi riyaadi tafsir yi bu Cheikh Ibrahima Niass moom it nañ koy bàyyi xel. Alkawlaxi mooy bàyyi moom it ñeenti mujallad, tafsir bu am solo moom it. Alusi ci Ruuxul Maani moom it sufiyanke bu mag la, donte danay tafsir ci manhajiya bi nga xamante moom lañu miinoo, mooy tafsir bi Qur'aan bil Qur'aan, wala léeg-léeg mu def tafsir bil ma'zur, waaye ci biiri tafsiram da ciy indiwaat anafxa li ñu tuddee an-nafxaatu rabbaniya wala ay isharatu rabbaniya, comme ni nga xam te imaamu Nasafi ci at taysir wa takmil, at taysir fi tafsir boog moom it daf ciy feeñ lu bare bari bari lu bari. Te gaa yi ay gaa yu bon la ñoo xamante ni kuy jàmmaarloo ak ñoom da ngay fexe ba say armu doy ci wet yu bare bare bari, surtout nag bunt bi nga xamante ni ci lañ war a wax ñoom, ndax ay la yéwén da li ngay wax des fois dana maanaam dana kawe ci ñoom. Man li may wax sax suur maanaam wahaabi yi ñun bu ñu jàmmarloo ñoom dañuy am problème, ndax problème bi mooy wax dëgg neex Yàlla jamono moo tëradi, waaye bu jamono neexoon maanaam bu jamono meloon, bu jamono maandu woon, ñoom li ñuy séq ak nun mooy yenuy alluwa ñëw teg ci seen pooj ñu leen di caw di leen jàngal. Bu jamono maandu woon loolu la ñuy séq ñun. Mais yow seetal ñoom ñooy ñoo xamante ni bala ñoo mën a wax yow dañoo seet ChatGPT yi mu traduire leen liñ bëgg a wax. Nga xam ne yow waa ji day tàmbalee nga xam ne kii li muy wax nii amu ci benn xalfiya, benn xam-xam bu xóot amu ko ci, alors que moom moo ñemee toog di defi ponkal mu mag mu toon ci Ahmad Bamba. Tey man li ma gën a jaaxal ci wahabi yi, xam nga ne yéen a seetlu ngeen comme de, mais tey dama ko seetlu bu baax ci bayloo, mooy moom dafay jël ku toon ci Ahmad Bamba ñi ma kaa jàkk, ñi ma kaa dendale ak wax lu dëgg, ñi ma kaa dendale ak lu bari, mais yow riiram gi ak ñàkk xamam gi boo ko tuddee rek mu dagg la mer. Yaa xi ma loolu lu ma jaaxal jaaxal sax. Te wax dëgg Yàlla nag maanaam wolof danaan lu ne fàng kenn du ko jeex. Su may tudd réeram gi tudduma ko ngir dara, mais dama koy tudd ngir fàttali ko boppam, ndax day mel ni daa fàtte ne moom daa réer, ndax bu xamoon ne daa réer du tooga du tala toog ci TikTok ne day discuter ci xam-xam, mais dafay dem jàngi. Mais malheureusement xam naa maa ngi monopoliser parole bi, maa ngi leen di jéggalu. Suñu xel yi xam naa bu soob Yàlla lii moom des na ci def ay jotaay yu yaatu incha allah taala. Xam naa ne d'ailleurs li nga tàmbali woon ci jàngale téere sëñ bi, loolu it noo ngi la ci bàyyiluwaat xel bu baax baax, nga dikkaat ci bu baax. Man xam naa fan yi sax su ma féexee dinaa tàmbali téere boobu sëriñ bi def Nahjul Xaqiiqa, jàngale ci naka lañu war a tuddee doom ak att yi ci aju. Ndax bind na ci téere ci mbirum tuddu doom. Sëriñ bi amul genn fànn gum bàyyi lu dul ne bind na ci loo xamante ni njariñ la ñeel julli ñëpp. Moo tax war nañ di gëstu bu baax lim bind, di ko jéem a xam, ba pare di def suñ kem kàttan pour jéem ko jëfee. Murid Sadikh yaakaar naa maa ngi ko dégg léegi mu naa waxtaan wi dimension spirituelle xam nga daa kawe ba xam murid loolu maa ngi koy jéggalu, mais xam nga sëñ bi fi mu waxee la woon, moo taxoon faaw ñu dellusiwaat ci dimension bi mu doon waxee comme, mais doon nañ def kem kàttan it pour wàcc ci niveau bi. Loolu moo tax ñu doon wane ne lii waxinu sufiyanke yi la, mais waxin wii nii alquran dafa reconnaître waxin wi parce que dafa waxee ci làmmiñ woowu, di ci indi ay exemple ci ay ayat yoo xam ne donte nag man moom li ma leen rek moom xawoon déranger ci débat bi mooy malgré danañ jo dan tons ne mi ngi doon jàpp temps, xëy na da ko doon jàpp ci téléphone am, mais man temps bi bu doon affiché nii nga di ko gis day tax li ngay tontu.
Nga mën kaa defee méthode boo xam ne da nga fexe ba li nga am ci temps lu mu ndaw ndaw nga xajal ci li nga war a wax. Mais boo gisul temps bi pour nga mën ko modérer dafay jafe. Mais nag sant nañ Yàlla ba wax dëgg Yàlla li ëpp solo ci liñ bëggoon a leeral, leeral nañ ko, te yaakaar naa ne ku fa teewoon te dëgg ñor la, yaakaar naa ne xuma luy lëntati ci yow, waaye Sëriñ Tuubaa nee na day dee wala Sëriñ Tuubaa nee na du dee, kooku moom yaakaar naa daa leer ci yow incha allah taala. Jërë ngeen jëf.
Pildom bu fekkee yéen a ngi fi, jël leen ying yang modérateur bu amee ko fi nekk na jël ying yang wala xali Rahman su fekkee jàpp na ko.
Mooy dof bu xelu.
Waaw Seydi.
Wallaahi xasim lar gi ñaar subhaana man defalal moo tax xam-xam diglu di see baax.
Wallahi.
Bu ma demoon doon gëstu, da ngaa wax man doomu aadama si wax da ciy baax mooy nit ki comme ni ma ko faral di waxee, lu si xamul day si maandu wala nga dem gëstu ko ba am si xam-xam soo ko di nga ma bu nga waxee immédiatement je me suis dit attends, mais kii li mu wax nii man musuma man lu ma mës a dégg mooy man ku waaw bakkan mos dina mos delloo laa yàgg a dégg man ah je suis allé sur Google naa am toute notion li muy wax, mais immédiatement je suis tombé je interprétation des soufis, je suis tombé sur le cas de mort ak même expliqué noonu, mais affaire bi du ma ko doon expliqué. Am na sax benn aay bi muy jël naan xaaral su ma jumul moo ko doon expliqué de ne di def benn corrélation ne c'est la même chose quoi, ndax dafa jël ay Alxuraan boobu def ko benn corrélation ne ça signifie la même chose que kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ne moom fii Yàlla waxee na si ñun ngeen ñu delluwaat, ne comme après mu ne ñoom ne si ñun ngeen ñu delluwaat quoi, mu ne c'est la corrélation même chose que ñoom suñu waxee loolu dañ jàpp ne ñoom dund la si ñoom, maanaam deegu dund la, maanaam du question comme da ngaa faatu quoi, maanaam yow da ngay dund beneen dund, dañ laa libéré, da nga mën a dañ laa libéré pour que nga dem ci kër dëgg gi, dem ci sa borom. Après je me suis dit man attends, mais ak li quatre morts yi ñu mun a expliquer ba pare dina jox détail précis ni la soo tolloo si fii nii mort bi pour nga def lii del woor, lii ngay def lii bii da ngay tëju bi da ngay toroxlu, mais parce que affaire bi mais dafa yéeme yéeme boo xamante ni man sama boo ko mel fee te xam naa ne benn notion bu ndaw laa ci am, mais loolu moom débat bu war a bu mag lañ si war a def wax dëgg Yàlla nga jot ñi gën see xuus gën see expliqué waat, parce que boobu dafa def deux traductions. Bon, dafa def traduction boo xamante ni dafa yem si texte bi nii ku leen def si zaa'iqatul mawt mooy bakkan mosu dina mosu dee, mais def benn traduction, benn interprétation spirituelle ne ñoom suñu waxee lii deux traductions la ñuy indi, nga xam ne kon am na beneen boo xamante ni c'est au-delà de man lu may xalaat wala keneen lu muy xalaat, te loolu da ciy baax ñi si waxtaan, parce que ñii werante bi ñii di wax fii ñi wax fee, man je sentais que ne niveau yi bokkul quoi. En fait man dès le début je sentais que ne niveau yi bokkul, parce que kee da ngay wax il tourne autour du pot, day représenté wu si li ngay wax yow pour bëgg restreindre sujet bi si benn côté, mooy yow maa ngi gis na tamit yaa ngi koy jéem a comprendre beneen chose. Mën nañ def fi benn exemple ne ko moo ñu ma ne ki ñëw ñu naan ko soleil bi se lève à l'est et se couche à l'ouest, yow nga xëy naan ko soleil bi daa fixe, ñun ñoo nekk ci lii bougé, yow nga koy jox explication loolu moom mu bëgg a déggee ne for force soleil bi fii lay fixe, du bëgg laa wan mu xam ne kon am na beneen interprétation bu may dégg. Te wax dëgg Yàlla j'invite à tout le monde ñu dem xool loolu. Jël naa si télécharge benn livre, mais kooku livre boobu tamit day wax si day def benn entre les deux religions, entre christianisme ak kii bi ñoom day def benn domaine spirituel quoi, ci loolu lay wax, mais c'est à peu près la même chose. Mais affaire bi intéressant de loolu moo di Yàlla war nañ ci nga xam ne kon man bayit boobu après si lay seetaan bayit bi sax du ko lire traduction, mais xam dama xam ne suñu tubaab am na fu mu utiliser tamit di utiliser pluriel quoi, dee di wax pluriel naan yeneen dee yi Yàlla oyofal na ma ko, yeneen dee maam Yàlla oyofal na ma ko. Après li ma am fee du ma joxe yeneen idée si bayit bi quoi en fait, ndax man bayit bi man dama kaa gëmoon ne suñu tubaab, man damaa gëmoon ne suñu tubaab di waxee bakkanam, ma gëm ko noonu rek, kenn mënu ma si man jàpp naa ne suñu tubaab di waxee bakkanam, gëm naa ko, mais mënu woon ko leer. Mais après mu gisaatee bayit bi je commence à avoir beaucoup de notions, beaucoup d'idées yoo xam ne day ñëw ci sama bopp bi. Te loolu moo tax li nga wax dafa am solo, il faut ñuy dem en tant que sufiyanke ñu dem ci Alxuraan ñu ko traduire, sufiyanke yi ñu traduire ñi si xool, ndax ñoom duñu yem ci traduction littéraire bi, dañuy dem ci des traductions spirituelles. Te loolu bu di ci Yàlla war nañ see di bàyyi xel bu baax a baax.
Surtout.
Loolu moom boo nga jàpp bis waxtaan si de, te bis boo si waxtaan moom ñu def annoncement teel kaa xam jour bu liggéey wala yoon noonu ab samedi wala kii nii xëy na dañuy toog seetaan ko quoi.
Incha allah loolu boo xoolee Alfiyatu Rabbaani fii manaaxib Cheikh Abdou Khadir Jilaani, Andi nañ ci nufus yooyu ak nufus gu ci nekk dee gi ak fi mu war a dee ak azkar yi nga xam te mooy rey bakkan yi ba nit ki mën a am dundu dëgg. Andi nañ ci ay détails yu bari sax ku mel.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.